Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbokki taalibe bi teew ci ëtt bi ñëpp, siyaare si Seex Amdu Mbàkke mi nga xam ne moom lañu fekk si fii ci ëtt bi. Koy sant bu baax tamit ci taxawaay yi ak coono yi nga xam daj na ko ci topp ko gan ñi ak dalal leen ak yéwénal seen mbir. Dëgg Yàlla sant nañu bu baax, suñu fi ñëwee ba léegi ñu ngi toppatoo bu baax a baax a baax. Suñu ruu mi ngi fiy dundee, suñu jëmm tamit kontaan na ci teewaay bi. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu seetantal bu baax ci jotaay bi nga xam ne Sëñ Fallu Njaay jàng na ko fii léegi, muy fàttali bi mooy ni ñu war a fase. Wax na ci wax yu am solo, bokk na ci li ku baax ki wax, ndigal yi ñu gën koo téye bu baax, ndax xamoo ban ci ndigal yi moo lay gën a jegeel Yàlla, ci la gën a jegeel ngërëmam. Tere yi ñu koy wattandiku bu baax, ndax xamoo ban ci tere yi moo lay gën a sori Yàlla, ci la gën a ubbil meram. Kon loolu day wane ne ndigal yëpp lañu war a téye, tere yi yëpp lañu war a wattandiku, waruñu cee xeeb benn, ndax tere yi mooy li lay fat ba doo mën a gis, gis-gisu xol, ba doo mën a dégg. Ndigal yi nag mooy li lay ubbi ba mën a gis, mën a dégg. Kon loolu jàngat la, mën a bàyyi xel bu baax ci ndigal yi, ndax tere yi day loo xamee ni daanaka liggéey bépp ñoom la. Jëfee ndigal yomb na lool, ay niñ koy waxee, wattandiku dara moo gën a jafe. Nit ñu baax ñi jiitu woon, lu ëpp ci ñoom dañ daan wattandiku tere, wattandiku moo ëppoon seeni jëf. Ndax booy wattandiku, loo jëf rek mu doy la. Fekkee dara duggatut ci loo xam ne warut a dugg, wala li war a dugg, lu mu dugg, lu mu tuut tuut rek mu daal doy. Buntu lëndëm yi boo ko ubbee ba daray lëndëm duggatul rek, boobaa loo def ci lu leer, lu mu tuut tuut rek, bu yàggee day daal di am solo. Moo tax wattandiku am solo lool. Lépp loo xam ne ñu ngi koy xool, wala ñu koy dégg, wala ñu koy laal, wala sax ñu koy xeeñtu, te baaxut ci xel, baaxut ci xol, baaxut ci ruu, lu mat a daw la, lu mat a wattandiku la. Daanaa ko faral di wax lu bari ne maanaam doomu aadama dara rek ci àdduna waru laa jaral yàq ba tiit ba jaaxle, lu dul bàkkaar bu rëy boo xam ne yaa ko tey, def bàkkaar bu rëy boo xam ne leer na lii yaa ko tey te neexul Yàlla, loolu rek moo jar a jàq, moo jar a tiit, moo jar a jaaxle ba teelaa sax nelaw, ndax Yàlla jéggal na la ko wala déet. Ndax lépp luy musiba ak alkande rek mën naa juddoo ci loolu. Ak lu dul loolu rek waru laa jaral jàq, waru laa jaral tiit, waru laa jaral jaaxle, ndax lu mën a doon rek luy jàll rek la. Daa bokk ci yoonu Yàlla as-sidq, dëggal. Dëggal mooy koo xamee ne du dugg ci lu warut a dugg, lu àdduna tànc tànc, lu mu xat-xat, mu dugg ci lu wul dugg mukk ci lu warut a dugg. Amul day dugg ci lu leer naa ñi. Àdduna xat na lool, mbir yi këfin na lool, waaye yow ànd ko dëggu rek, looy dugg na leer, bala dara tax dugg ci lu warut a dugg, ba tax nga cay jële loo ca warut a jële, wala da ca wax loo ca warut a waxe. Mbir yi mën naa jafe ci sa côté lool, ba tax rek nga dugg ci loo warut a dugg, ba sidd xamal naa ñëw réer la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ginnaaw loolu ñuy bàyyi xel ci ndigal yi bu baax, ñu ko waxee, comme que ndigal yi moom xamoo ban ci ndigal yi moo la gën a mën a jegeel Yàlla. Yeesal jàpp dong mën nga koy xeeb, fekk mën naa mooy sa bunt yow ci sa digganteeg sa borom. Ndax kenn ku ne am na bunt bu la Yàlla ubbil boo xamee ne moo la gën a jege Yàlla. Kenn ku ne da nga ko xam ci sa bopp. Am na ñoo xam ne julli ci lañ ëpp yëg-yëg ci seen digganteeg seen borom. Am ñoo xam ne sax joxe ci seen alal, bunt yooyu moo gën a ubbi ko ci ñoom. Fu ñu ko defee rek seen réseau day monté. Am ñoo xam ne koor, kenn ku ne am na bunt bu la Yàlla ubbil. Am na ñoo xam ne ci yeesal jàpp, bu ñu ko defee rek dañuy daal di yéegaat bu baax. Kon loolu day wane ne ndigal yépp nga war a fonk, rawatina nag naafile ak naafile guddi. Naafile guddi daa bokk ci ndigal yi nga xamee ne day dijjati ëkki bakkan. Bakkan day bëgg a mel ne ak ndànjantaan gu rëy gu goor, fas yéene du dem fenn, bëgg rek toog ci suuf ferenkulaay. Naafile guddi nag mooy li koy dijjati ay ëkkam ngir yëkkati la soo mën a jóg dem asamaan. Lu mat a fonk la, rawatina nga naafile bala ngaa tëdd.
Bokk na ci li alxuraan di wax siimaahum fi wujuuhihim min asari sujuudi. Loolu naafila bala ngaa tëdd bokk na ci lu ko gën di waral. Naafila bala ngaa tëdd am na xëy ba bu muy jox, bu mu lay jox leer gi di fenk bu baax ba koo gis mën a jële ci yow leer. Zikkar it noonu la mel. Zikkar ay buntu la, am na bunti boppam yoo xamee ne moom rek moo fa mën a dugg. Am na foo xam ne zikkar rek moo la fa mën a yóbbu. Jàng alxuraan moom mooy ndey ji. Waaw, bu ma ko doon misaal day mel ne mooy engrais bi nga xamee ne mooy aar jiw bi, te moo koy gën a gaaw a màggal, te moo koy joxit mu am gàncax gu baax. Lépp lu la jafe rek góorgóorlu ci jàng alxuraan. Kon ndigal yi booy xool rek am na njëriñal boppam loo xamee ne bu manqué yow ci sa bopp da nga koy yëg. Ay mbir yu ràbbalo la yoo xam ne benn wurta manqué, parce que war a téye bu dëgër a dëgër a dëgër. Saa boo ko matalee rek yow ci sa bopp da nga yëg ak yokkute, da nga yëg ni ngay duyee tamit ba fees. Waaye benn bu ci tàmbalee manqué rek mën na xëccaale yi ca des. Kon ndigal yi noonu lañ ko war a téyaay bu baax a baax a baax. Ci téye gi ngay téye ndigal yi di zikkar bu baax, loolu moo lay yóbbu nga tàmbali tafakkur, tàmbali ñëw, xalaat tàmbali di agsi. Ci xalaat yooya nag te amul lay daal di ñëw, te sax mbir yi ñoo ñëwal seen bopp léeg-léeg. Ndax bi nga téyee tur yàlla yi di ko zikkar, daa fekk tur yàlla yooyu li ngay xool lépp da cee nekk. Lépp loo xool rek suñu borom da caa wane ay turam, ay asmaawam da koo bind ci lépp. Lépp looy xool rek loolu mi ngi lay jàngal suñu borom. Turi suñu borom ma ngi cay feeñ, ay sifaatam di ca feeñ. Xam ne ni ku baax ki waxee woon ne lépp loo xool njëlbeen gi bopp ba lay wan, ay bu gënee xóotal sa xool da ngay daal di mujj gis la ca ginnaaw mbir ya. Boo gënee sikkar bu baax mbir mi da nga ko gis nii rek ci say bët, waaye boo gënee xóotantal da ngay daal di gis la ci ginnaaw mbir ya. Ginnaaw mbir ya mooy da nga ciy gis turu suñu borom ya wala ay sifaatam. Waaw, booy xool rek boo ko doon misaal, ko wax yàgg naa misaal yu mel noonu, asmaa yi ak sifaat yi ni mu feeñee ci mbindeef yi. Lu mel ne maanaam suñ borom ni mu nekkee ku am kàttan, mooy xawiyu di matiin, mooy xawiyu di matiin, ñu naan ko mooy xawiyu, mooy qahaar, mooy aziz. Maanaam yàlla ku am kàttan la. Kàttan ak suñu borom googu boo koy xool di xool mbindeef yàlla yi di xalaat kàttanam, da nga koy daal di mujj gis. Da ngay daal di gis rek ak guy, muy garab goo xamee ne garab gu yéemu la, goo xam ne kenn mënu koo gësam, kenn mënu koo déjjati, muy tegtale kàttan ak suñu borom. Wala nga gis montagne yu mag yu rëy yi, kenn mënu leen a gësam, kenn mënu leen a yëkkati, mu leeral lii ka ko fa teg, ka ko fa di ku am kàttan la. Loolu ci ngay gis kàttan ak suñu borom, ay mbir yu màgg yu mu amal yoo xamee ne loxo yi mbindeef jotewu ko. Loolu moo lay wan kàttan ak suñu borom. Léeg-léeg ngay xool yërmandeem ci mu yaatu lool, ba ci bàyyi ma yi sax am na ci yoo xam ne dañuy tegtal yërmande yàlla. Ni mu ko misaalee lu mel ne aw nag nga xam day tegtal yërmande yàlla, ba ci xéewal yi sax booy xool gàncax gi da nga ko ciy gis. Yooyu yëpp ay asmaam day mujj di la jàngal yooyu. Ay asmaam boo dee zikkar, asmaa yi day feeñ ci mbindeef yi laa bëgg a wax. Tur yàlla yi maanaam suñu borom ni mu la ko joxee tur yi ci alxuraan nga koy sikkar, tur yi tamit noonu la nekk ci bàyyima yi, noonu la nekk ci gàncax gi, lu ci asamaan yi suuf yi ci nekk day tegtale turu yàlla. Boo ko seetantale bu baax am na turu yàlla moom lay jox. Turu yàlla yooyu boo ko dee seetantal day mujj sifaat woo moo cay ne. Waaw, loolu nag sikkar foofu la lay yóbbu. Bu yàggee nag day dem ba daa dugg ci biir maarifa, ndax lu ci nekk rek am na lu muy tegtale. Loo xool ci zahir bi ci kaw rek am na lu muy tegtale waat ca biir. Moo tax sikkar am doole lool, loo nekk sikkar moo la fa yóbbu. Ku la dàq sikkar rek gën laa mën a seetantal. Da ngay dem ba aw ngelaw booy dox ci mbedd bi si ngelaw romb la rek, yow am nga seetantal boo ci mën a seetantal. Ngelaw doole gi mu am rek fi mu ne lu ma taxut ay xalaat la. Ngelaw lu am doole la, dara ëttanu ko. Te boo koy xool day mel ni simple nii rek, lu ci ku nekk rek boo ci xoolee sa teetantal am na lu mu lay tegtale ci yàlla. Kon lu mat a am solo, mat a bàyyi xel la moom zikkar si. Loolu nag zikkar moo la fa yóbbu. Kon ndigal yi buñ ci xeeb benn, ba ci xasida yi sax bëriwaat na ci yoo xam ne dinañ ba woyofal xasida yi daanaka jàngatuñ ko, te ci ndigal yi la bokk. Xasida si bii ak taxmis ci ndigal yi la bokk bu baax a baax a baax, ak yeneen xasida yi mel na ñoom. Kon yépp nañu gën a téye bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, leen ziyaare bu baax, jiite ci nuyu suñu sëriñ Seexuna Sëriñ Mbàkke Abdullahi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko suñu kanam, mu dund lu ko soob, te yéene ji mu am ci ñun suñu borom defal ko ci lu kawe njortam.
Fàttali bi ñu doon jàngale nun war a fase. Loolu nag buñ ciy seetantal dañ cey gis ne maanaam sëriñ bi dafa wax ci ab tomb bu am solo, mu ne bul xeeb dara ci ndigal yi, waaye tam bul xeeb dara ci tere yi. Maanaam jàpp ci ndigal yi mooy tax nga mën a moytu tere yi, waaye ku jàpp ci ndigal Yàlla yi, tere yi mënoo am kàttan seen kanam ba mën leen a moytu. Ndigal yi nag dara da ci woyoful, maanaam loo ci woyofal rek danga ko gis, ndax ndigal yi dafa mel ne maanaam doomu aadama bu tawatee dem ci médecine yi ñu digal ko ay garab yu mu war a naan, nga xam lu mu ci noonu rek du koy indil jafe-jafe. Am na boo xamante ni moo lay jox vitamine C, am na boo xamante ni maanaam moom moo lay mooy dox sa digganteeg maanaam moom mooy rey jàngoro yi nekk ci biir daal. Léegi mel ne lim tàmbalee ko noonu sëñ bi waxee, yeewu fajar gi ak laab, jàng alquran ak zikkar si, rawatina zikkar si, maanaam daanaka zikkar si mooy ndey ndigal yi nii. Sëñ bi dafa wax ne ku la dàq sikkar moo la gën a neex a yóbbu ci Yàlla. Moo tax nit bu woyofalee sikkar nii daanaka kenn mën ko yóbbu ci Yàlla. Beneen bi tamit nga gis ne jamono ji ñu toll, maanaam mbir yi la wër mën na laa yuqatloo ci ndigal yi, ndax ndigal yi kat mën nga ko yor tiir bu yàgg dem ba miim ko. Mooy li ñu doon wax léegi, da ngay dem ba jàpp ne sax ndigal yi la ci nekkoon da ciy nekkutul, fekk déedéet, ndigal la ci nekkoon tey la ci gën a nekk. Waaye mbir yi boo demee ba miim ko ba yàpp ba tax na nga koy woyofal, fi ne xamal ne alkande dëggantaan dugg na la fi ne nii. Yow woyofal ko tàmbali mënta ñàkk tàmbalee ci nga gis koo xamante ni sëñ daf koy wax ne ndigal yi 10 raakaay 10 la jëm ci 20 ba 50. Bakkanam gëmloo ne ko ne fukki kat bi saxee moo gën, fekk déedéet, maanaam sayxu bi li gën a mat la soxla. Ndax fi mu toll nii ànd ak ku mat dafay yóbbu lool sax mata di feeñ ci kanamam. Te ñun dañoo ànd ak Sëriñ Tuuba ak ku sell gi ak Yonent bi alayhi salaam ak sunu borom subhaanahu wa taala, te ñooñi sag mata di feeñ seen kanam dafay yomb lool. Te képp ku ànd ak ku mat da nga war a góorgóorlu dox jëm ci ak mat. Te la bokk na ci li lay matal mooy nga ngoy ci ndigal yi. Ndigal doo ci jàpp da nga ciy ngoy, xam ne lépp lu taxaw di la ko woyof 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 loo loolu, donte loolu sax sa bànneexu bakkan lay doon. Fi noonu bakkan dafa am aw melokaan, li ma doon wax léegi, maanaam bakkan bëggul lu neex, moom ak jàpp la bëgg, ak fittarlu moo ko neex. Waaye bu dee lu neex rek, zikkar moo dàq lépp, jàng alquran moo gën a neex lépp. Waaye fi mu moom lu neex ñor bu doon lu neex ko ñor, foofu yaa ngi ci yëg loo xamante ni jamono bi nga zikkar di jàng alquran mënoo koo yëg ci lu dul loolu. Waaye fi mu toll nii maanaam moom defal lay bañ, maanaam daal moom daal mooy Yàlla moom moo ko neex. Waaw, maanaam lépp loo xam te du ko yóbbu ci mooy Yàlla, mooy lépp lu ko yóbbu ci taayal ak jëf tere yi, fi noonu bakkan da nga koy gis mu nekk koo xam da ciy góorgóorlu. Léegi nag ñun li ñuy war dëggantaan muy saa yu xëyee mu doon ak suubu ku yees ñun. Da ngay gis koo xamante ni sax danaan la man kat daa man ba muy doog a sóobu, maanaam ay xaali kawe laa amoon. Xoolal loolu lu ko gën a suufee, lu ko gën a yaanaay. Kon yow yëg nga sa bopp ne yow kon yow léegi nekkutoo ci dara. Te loolu lan moo ko waral? Mooy dem ba tàmmu ndigal yi, dem ba mbir yi di la ko woyofalal ndànk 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 ba nga mujj daal di bàyyee di ko. Te am murit du bàyyee di ko. Nga doon wax léegi maam murit maanaam dara moomu, maanaam mu sa bëgg lu dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Sëñ Basiiru mi ngi ko wax ci Minanul Baaxi Xadiim, wax ne Sëñ Tuubaa dafa mas a wax, dafa mas a yónnee ci daara ji, daan ne boo àggee neel donga yi képp koo xamante ni maanaam àdduna la bëgg mën naa dem bàyyi fi daara ji, képp koo xam ne allaaxira la bëgg na dem bàyyi fi daara ji, koo xam te àdduna ak allaaxira la bëgg na dem bàyyi fi daara ji, waaye képp koo xam te Yàlla la bëgg na toog ci daara ji. Loolu mooy yow maanaam sa diggante ak sa borom bu fi teg dara, maanaam bu ci teg yëg-yëg li mu doon wax léegi, maanaam yëg-yëg bu mu dox sa diggante ak sa borom, booy jaamu Yàlla dem bu yëkkatoo ko sax yokkal say jéego, ndax loolu xamal ne kiiraay lu mat sëkk la, Yàlla toppoo ko ngir ay yëg-yëg. Maanaam booy jaamu Yàlla ba teg la ay jafe-jafe tamit, buñ ne àdduna dafa xat ci man, jom ñu dépasse bi dafa dëgër, waaw, wala soit maanaam sama liggéey bi dafa taxaw, Waaw, wala sama kër yi sama muul yi mën ma koo àggale. Waaw, wala maanaam sama njàng mi ma toll, maanaam fi nit ñi mën ma koo boole jaamu Yàlla. Déedéet, maanaam yow boobu nga war a gën a mën a sóob sa xam ne jafe-jafe yi dafa taq sa dund ni tilim taqee ci saw yaram. Moom kenn mënu ko tàqaleeg maanaam dund gi. Kon da ngay xam ne tamit soru li la ciy dimbali ngir mu mën a dund dëggantaan mooy jaamu Yàlla. Kon ndigal yi si sëñ bi wax nañ ko fonk, ndax boo ko fonkee jàpp ko bu dëgër, moom mooy dox sa digganteeg tere yi. Fi ne seytaane xéewul dara, diggante bi nga naan jox ma kaas bi jot li ma ko, fi ne bu fa amee prof ndor bu sew dala ci sànni xeer mu toj. Waaw, moo xéewul dara, fu ne mën na la faa jaar ngir nërmeel la, waaye yow loolu bu ko nangu. Bakkan damay wax ne du maslaxa ak moom, bakkan dañ koy xët, maanaam kenn du négocier ak moom. Waaw, lépp loo xam ne yaa ngi koy def di yëg ni sa bakkan mi ngi taayal, maanaam gën koo teg lu diis loola. Am na ñoo xamante ni fi ne ni wéet rek bu ñu ko defee, maanaam dañuy nekk ci ak jaaxle, dañuy gis ñuy tiw tiw yi fu ne ñu jëmale fi seen kanam. C'est fekk loolu sa bakkan bu ko bañee tërbiyee ko ci nga yar ko ci. Am ñoo xam ne jàng jotaay alxuraan bu yàgg doo mënuñu ko. Te fi mu nii damay wax ni bëri nit ñi ñoo xamante ni fi mu nii dañuy tudd Yàlla nii seen làmmiñ, waaye teewuñu, ndax Yàlla fi mu nii mënoo taxaw ne yow da ngay zikkar, war a teewlu li ngay zikkar, yor sa téléphone ne da ngay manipuler sa téléphone. Yow tamit xamal ne boobu saytaan mi ngi lay manipuler dëggantaan, ndax moom bañul ko jëf, waaye pas-pas bi lay yàq, day fexe ba doo teewal sa xel ak sa xol ci Yàlla. Te xamal ne zikkar soosu maanaam xel moo tax ñuy zikkar ak xol, ndax yooyu njëlbeen gi ñoom ñoo mën a yóbbu ci ruu mu dund dëggantaan dund gi mu ittewoo. Waaye fi ne tamit fekkante ni da ngaa yor mbiri àdduna yi, seytaan fexe ba fi mu doon li ma doon wax de, maanaam téléphone yi boo ko yoree day dem ba maanaam ñi nga xam te ñoo ko séq yor ca kaw, xam nañ sa xel, xam nañ sa xol, ndax xam nañ li nga ëpp looy siifu. Fi da ngay seetaan dara ba ñu indil la benn publicité, boo fa taxawee tuuti dañuy gis ne lii yitteel na la, bu subaa dañ koy boole say actualité. Xamal ne sa bakkan nag boo sikkar nga xaw a taayal tuuti, bakkan liir na la bis boobu, dana xam ne taayal mi ngi lay dugg, bu subaa maanaam da lay jox taayal bu gën a tar gam la joxoon démb. Bu ko defee nga daal di mujj daal di buuf ci ak taayal. Am na ko xam ci bànneex la koy jaar, am na ko xam ci yitte àdduna yu dëgër la koy jaar. Waaye na nga xam ne àdduna moom maanaam melokaan bi mu yor du dañ ci di ko yor, maanaam du tàqali ko mukk ci di la tànc, waaye xamal ne fam lay tàncee ngay góorgóorlu, foofu la ruug sell gi di la fekk di la allawti ko. Waaw, loolu nag lii ciy dimbali baax mooy du mooy saytaane, du mooy bànneex, du mooy àdduna, maanaam du mooy lépp loo xamante ni day dox si digganteeg ndigal Yàlla yi. Boo jàpp ci ndigal rek mucc ci tere yi. Sëñ bi nee na baleel néeg bi gan gu sell gi daal di wàcc. Yàlla mënut a dëkk ci ab xol ak bànneex, mënut a dëkk ci xol ak àdduna, ndax yooyu da koo seexlu. Dana wax ne boo jëfee ba pare sax jëf ji dañ koy yéegal. Suñu borom woo bànneex ne ko jëlal li nga ci am, woo bakkan ne ko jëlal li nga ci am, woo seytaan ne ko jëlal. Ñooñu ku ci am lu toll ne tarfatal xëy ni, xamal ne suñu borom soxlawul jëf jooja. Kon ngan la nga góorgóorlu fexe ba bale sa xol ba mu set wicc ci ndigal Yàlla yi. Ndigal yi sëñ bi neen da koo jëfe ba Yàlla nangu ko, mu jëfe ko ba Sëriñ Tuubaa nangu, jëfe ko ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu. Kon ndigal yëpp ñoom ñëpp dañ ko cee gërëm. Xamal ne kon lu barkeel ndam la jox, boo jëfee ndigal yi rek barke day daal di feeñ. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum, ñu ziyaare bu baax, di sant bu baax kàddu yi ci wax dëgg am na solo lool. Lépp rek ñu sant suñu borom bu baax rek, xam ne Yàlla moom bëgg nañu daal, te dimbali nañu, te it tàllal nañu masalan ab loxoom ngir ñu mën a xet li ko mën a am ngërëmam. Lépp ñu sant ko ci bu baax a baax a baax. Waaye fàttali bi suñu daal doon jàng dafa am solo lool, ñu mën war a fase loolu tamit ñu sant ci Yàlla bu baax, ndax suñu borom maanaam defal nañu ko. Boo xoolee jotaay bi dafa am solo lool, mooy li Alxuraan di wax ne watawaasaw bil haqqi watawaasaw bis sabr, moom moo feeñ fi lool, am si ñu ànd ci dëgg ak dénkante, te loolu rek moo am solo ci kaw suuf. Moo tax nañ si gën a góorgóorlu bu baax, gën a ñëwaat ci soñ ci fàttali soññee, muy gën a jàpp ndigal yi, moytu ko tere yi, te xam ne loolu mooy suñu dund ci kaw suuf, loolu mooy suñu njëriñ, ci lañ mën a jëriñoo àdduna ak àllaaxira, lañ bëgg lépp tamit maanaam kenn ko mën a amee. Waaye suñu noon yi dañ fay nekk ak ñoom, ñooñu tamit maanaam duñ ñu si bàyyi jamono bu nekk rek ñu ngi gàllankoor, di ñu jéem a xañ loolu noonu, ndax ñoom xam nañ ne loolu noonu maanaam Lu baax la te lu am solo la, waaye ñoom seen intérêt de seen nekkul daal, moo tax jamono bu nekk ñu koy xañ. Moo tax liñ si war a def rek mooy jamono ñu dumooyu di gën a jublu suñu borom subhaanahu wa taala, ndax seytaane moom bu lay bàyyiloo dara am du jékki-jékki rek ñëw bàyyiloo la ndigal yëpp, déedéet, da koy ronk nànk-nànk. Day ñëw tey fexe ba fexe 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 ba nga xam ne day woyofal xasida yi doo ko jàng daal, wala mu fexe ba naafila, boo liggéey day jàllaat ci beneen, boo liggéey jàllaat ci beneen, boo liggéey jàllaat ci beneen, ca farata ya la jëm ak yow. Waaw, ca farata ya la jëm ak yow, yaasu billah. Kon bu ñu woyofal dara, comme nekk suñu Xaadim wax, xasida yi sax maanaam lépp rek dañ ko gën a fonk bu baax, gën ko téye bu dëgër dëgër dëgër, te xam ne si lépp rek dund bu ruu la, te dundal suñu xel, dundal suñu xol, te dundal suñu ruu. Te loolu ci la sayxu bi jàpp ba mën ñuy dimbali, ndax xamoo ci maanaam ban la si rek. Kon lépp rek lañ war a jàpp ngir sayxu gën ñoo mën a dimbali bu baax a baax, ndax moom mata na ko sëkk, wax dëgg Yàlla mata na ko sëkk. Kon ñu dellu sant suñu borom baax rek, ñu jéggal baax si kàddu gi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare ñëpp te di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, di leen siyaare bu baax te di leen baalu àq ci weeru tedd yi ñu nekk, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu yërmandeem, defal ñu ngërëmam àdduna ak àllaaxira, barke ku sell ak Sëñ Mbàkke Abdullahi. Wax dëgg jotaay bi dafa am solo lool, te itam dafa sell, te itam dafa sedd xol. Sëñ Xaadim kàddu yi mu fi yëkkati rek doy na sëkk mu nekk ab dund ak keneen ñuy doywaat. Sëñ Seex moo it noonu ma ko jàllalee mu am solo lool, sëñ bi tamit noonu ma ko jàllalee tamit mu am solo lool, lépp juddoo ci fàttali yi. Sëñ Seex Abdu tamit def lu rafet comme ni ngeen ko doon defee ci yii yëpp, ñu ko doon gis mu nekkoon lu sedd suñu xol, ñu bëggoon koo téye. Suñu borom defal ñu tawfeex ñu fekkee ko nii, ñu ngi ko ciy sant bu baax, ndax amul lu gën a màgg ci murit bi mu ànd ak mbokki jaamam yoo xam ne dañuy àndandoo di jaamu suñu borom, di ko sàbbal ak di ko wéetal. Amul kenn ku la gën a kaw suuf kooku nga xam ne yéen ñaar yéen a ànd di jaamu seen borom, kooku moom moo la gënal ci kaw suuf. Ndax boo delloo ci taarix da ngay fekk ne jëmmi ñu ngi doon dund ci jaahiliya, waaye boobu lislaam ñëwagul. Te itam booba yaa ngi gis alquran doon leen wax naa leen wa in kuntum ala safa xufrati min annaari fa anqadakum minha, ne leen waskuru is kuntum aadaan, waaye ndem fàttaliku leen seen borom te sant ko. Waaye démb de yéen a ngi nekkoon ci jamonoy jaahiliya, nekk ci ak noonoo. Ñun njëkk ñuy gindiku ñu ci bari daanaka say jikko rafetul woon, te loolu ak noonoo la, noonoo jikko la rek. Ñu ngi sant suñu borom moom mi nga xam ne moo tàppi suñuy xol, mënoon nañoo boole ci ñi nga xam ne taxsibuhum jamian wa xulubuhum sattee, waaye fa allafa bayna xulubihim, loolu walakin allaha allafa baynahum, da ko wax ne law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna xulubihim, waaye walakin allaha allafa baynahum, loolu Yàlla moo mën a tàppe ay xol. Madda day tasaare. Boo xoolee bu baax suñ maam yi démb ak barki démb bi ñu fi nekk boobu ñu ngi doon dund ci jàmm ak ci salaam, kenn ku ne yaa ngi nekk sa ruq di bay di jaamu Yàlla. Booba bëgg-bëgg yi bariwul woon ba iñaan di feeñ. Fi iñaan di njëkk feeñee mooy bi bëgg-bëgg yi feeñee, diw am na nangam, diw am na nangam, loolu bët daal ci tegu rek daal koy bëgg, moom ñàkk koo am mu tax mu iñaanee ko loolu. Comme bëgg iñaan mu ngi tàmbalee ci bëgg-bëgg yi ngay gis. Kon suñu maam yi démb ko barki démb ba ñu nekk seen tool yi ak seen daara yi alxuraan ya, boobu iñaan feeñagut, jikko yu bari feeñagut. Waaye da ngay gis ne matériel bi mu tàmbalee feeñ rek ci la jikko yi tàmbalee tasaaroo, ci la ndigal yi tamit tàmbalee rëccee. Moo tax Yàlla moom mën a boole ay xol. Loolu nag li tax nit ki mat koo am mooy li ñëpp indee mooy ndigali suñu borom yi, nga xam ne moo lay fekk fu suufee foofu, nga xam ne ci ay jikko yu tasaaroo ngay nit koo xam ne amoo benn hëdëf, amoo benn xasd, sa dund gi sépp bépp sax mën nga ko wëndeelu ba mu jeex, fekk àdduna da nga fay seetaan si rek. Waaye ñëw fi nga dajeeg coobaree suñu boroom, dajeeg yërmande suñu boroom, dajeeg mbëggeelu ko suñu boroom, muy ruugu bàyyi ko asamaan ku sell boo xam ne ni kenn ku ne ci ñun da ngay xam ne bi nga amee moom 20 fan yëgal nga sa bopp bu baax a baax ci bëgg sa boroom, ci wéetal ko, ci jaamu ko.
Ni ko suñu Fall tijjee ci fàttali bi moom sax laa doon jëm, xanaa loolu dama fekkoon ma xaw mu xaw a ci ñëw rek, waaye loolu sëñ bi doon leeral li nga xam ne sëñ bi li mu njëkk di def mooy mu def la abdu, nga xam ne yow daf lay goreel, nekk nga nekk abdullahi, nga xam ne yow sa digganteeg sa borom doo ci gis kenn, nga xam ne dangaa misaaloo ne ku doon nelaw bi mu ne laa pëkk pëkk, maa bi mu la xëppee ko joxuñu la boppam, waaye daf laa joxuñ dëkk ba nga dem. Moo tax loolu moom moo tax nga mën a wéet ak sa borom, nekk ak sa borom. Loolu moom daf laa yee joxoñ la sa borom, waaye bu la joxoñoon ci boppam bala ngaa egsi ci boppam bay dem sa borom, diggante boobu noonu nga yëgee sa borom sax mën naa bañ a am. Waaw, ndax daf ci am ci sayx yi ñoo xam ne nii maanaam ñoom niitaluñ xolu murit bi, waaye ñoom dañuy lakk seen bopp waaye niitaluñ ko. Mooy loolu alquran doon wax naan atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa taaqiluun, yaani wala talbisu alxaqa bil baatil wa taktumuuna alxaqa waaye wa antum taalamuun. Boobu ñoom niitut xolum murit bi ngir mu yéeg, waaye loolu sëñ bi doon wax naan dañuy nit maanaam poosé bi ci nit ñi. Loolu mooy lakk boppam, maanaam mooy wax waa waxi waa asamaan, waaye nag bu jëfee jëfi waa suuf lay jëf. Waaw, loolu day am ci nit ñi. Da ngay gis koo xam day wax wax waa asamaan, wax wax yu yéeme, waaye su jëfee nga xeeb ko. Nga gis koo xam da ngay gis melokaan yu yéeme ci moom, waaye su ngeen jëflantee ci jikko rek nga xeeb ko. Waaw, loolu moom mooy yor melo ko waa asamaan, waaye buy jëf nag jëfi waa suuf. Te yàlla nag buy àttee, buy wax man amila saalihan lay wax, wala man amila sayyi'atan yooyu lay wax. Sëñ bi nag li njëkk di def mooy mu def ci ñun tawxiidul rububiyya boobu noonu Sëñ Fall doon wax, def ci ñun tawxiidul rububiyya bi nga xam ne Sëñ Fall Sëñ Xaadim mu ngi koy wax, nga xam ne sëñ bi fi muy yóbbu sa xol mooy da ngay dem ba nga xam ne day teewlu yàlla ci lépp lu yëngatu rek dana joxoñ sa borom. Loolu tamit loolu la koy mayee rek mooy ndigali suñu borom yi, mooy noot nit ki noonu muy notee boppam ci fexe sax sikkar, maanaam sikkar si nga xam ne dafa ànd ak teewlu, ni suñ soo moo waxee dafa jafe. Maanaam yow yaa ngi woo ki ngay woo léegi, su fekkee bi nga ko wooyee ba mu wuyu si la, bu la fi fekkul léegi lim la bëgg a jox ndax dana la ko jox. Maanaam yow yaa ngi woo yàlla naan ko laa ilaha illallah, naan ko amul jenn yàlla ju yow, yàlla ne fad'uuni fastajib lakum, moom heure boo ko wooyee wuyu na la, ndax bi mu la wuyee fekk na la fi. Xakay yenn saa am na murid boo xam ne dana woo yàlla, waaye yàlla ñëw na da ko fee fekkut. Mooy yàlla dafa ñëw indaale lu bëri, waaye bi mu ñëwee loolu mënu koo gis. Waaw, loolu nag li gën a taw feexal murid bi loolu ñëpp ci moom mooy jàng alquran. Loolu mu naan ko unzur, xanaa gisoo ilaa zamari, loolu mu ngi fi woon di lan moo tax mu naan ko xool ko. Afalaa yanzuruuna ilal ibili, loolu mu ngi fi woon di lan moo tax mu naan ko gën koo xool. Loolu sëñ bi doon wax daal ne alquran kon mooy dagg kiiraay yi. Foofu nag la sëñ bi jëmee sa xol. Léegi nag dem ba nga xam ne da ngay gis yàlla ci lépp, demee ba gis yàlla ci lépp, loolu mooy rafetal sa jikko. Jikko yi mooy joxe ngërëmal suñu borom. Nit ki mën naa jaamu yàlla lool, ku ëpp koy jikko gën koo jege suñu borom. Waaw, ndax jaamu yàlla li mu indi mooy jikko, jikko ju rafet. Waaw, jëflanteeg sa borom, jëflanteeg say moroomu jaam, loolu moom mooy indi ridallaahi. Maanaam ridallaahi li koy joxe, boo ngeen seetloo bu baax ne am na ci boo xoolee jëmmi malaayka yi ñëpp ñu ngi doon jaamoo ko sàbbaal, ñu ngi woon seen jaamu seen digganteeg seen borom, waaye yàlla na leen kaay leen, kii nag dama koo teg nii teral ko, su jootal leen ko yéen ñëpp. Léegi ki gàntal moom mu ngi doon jaamoo ko sàbbaal, waaye nag ñàkk koo jox cër moo tax yàlla wàcce ko fi mu nekk. Maanaam ñàkk koo jox cër, ñàkk mën a jëflanteeg moom ak ñàkk li yàlla nangu ci moom moo tax jikko moom moo ko fa wàcc fi mu nekk. Maanaam jikko moo wàcc iblis fi mu nekk. Waaw, malaayika yi tamit li tax ñu am ngërëm ba léegi muy dox, maanaam nangu jikko moo leen fa yéege tey, moo leen jox ngërëmal suñu borom. Waaw, ñoom malaayika yëpp boo xoolee da ngay gis ne ñoom loolu nag ba léegi mi ngi am sujjóot, ba léegi yàlla mu ñu koy diggal. Sujjóot bi sujjóotum nangu la, nekkul sujjóotub jaamu. Maanaam sujjóot ci yàlla day firi ak nangu, maanaam sujjóotum nangu la. Yàlla mu ngi ñuy sujjóotloo ci ñëpp fi ne nii, kenn koo jàkkaarloo rek yàlla sujjóotloo na la ci moom. Ndax yow la daloon iblis dal na la ci moom wala déet? Noonu si Moussa rek faral di waxee, ndax li daloon iblis ba dol la ci sa moroomu jaam bi nga jàkkaarlool. Loolu maa ngi jubloo wax jikko ji nga xam ne moom nga war a jëflanteel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, maa li mu ko yónni woon moom mooy rafetal ay jikko. Nit yàlla ki gën a màgg ci moom mooy ay jikkoom yu rafet rek, ay jikkoom yu rafet. Ki gën a riis ci doomu aadama yi tamit mooy borom jikko yu rafet, ndax loolu moom mooy waral meññetum jaamu yàlla. Meññetum jaamu yàlla li koy feeñal mooy jikko. Jikko yi nag mu ngi tàmbalee ca maxaamaat yi ba mu àgg ci xaal yi ba mat. Xam naa ñu ngi guddal tey jéggalu baax ci kàddu yi, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ñëpp yërmandeem, defal ñu ngërëmam, barke ko seen rek suñu Mbàkke Abdullah. Ñu ngi jéggalu bu baax.
Xam naa kàddu yi waruñu woon sax, waaye ñu jéggalu bu baax.
Ñoo ngi nuyu gaa yu baax yëpp rek, di jël ziyaare bi ak nuyu bi di ko topp teg ci loxo yi Sëñ Abdu Mbàkke mi nga xam ne moom lañ fekk si, muy siyaare bi nemmikuwante ak fàttalante ci sunu borom subhaanahu wa taala, di jotaay yoo xam ne jotaay yu am solo la. Sëñ Fallou jàng fàttali bu am solo muy ni ñu war a fase. Sëñ Xaadim ak sëñ Seex Moor, sëñ Saliou Mbàkke, sëñ Bàcc def ci ay taalixaat yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne lépp njariñ la, lépp rek njariñ la, ndax sëriñ bi day jàngale suñu borom subhaanahu wa taala. Doomu aadama dafa dikk ci kaw suuf doon koo xam ne ku tumuranke la, doon koo xam ne itam ku réer la, ku jaaxle itam. Waaye suñu borom jamono ju ne rek fa imma yaatiyannakum minni hudan faman ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Jamono ju ne muy yabal ay gide, ay gind yoo xam ne ñoom ñooy xettali nit ngir mën koo jële ci ak réer, daal di koy indi ci ak xam, jële ko ci jaaxle, indi ko ci dund goo xam ne dund gu dal xel lay doon. Moo tax ñoom buñ dikkee, maanaam buñ dikkee zikkar la ñuy indil murit bi, ni ko gaa yu baax yëpp waxee, ndax zikkar dafa am solo ci murit bi. Zikkar ci la gaa yu yàlla yi di yéege seen murit ba dugal ko ci biir xadratullaahi, muy xadratu rahmaniya. Léegi nag murit bi suñ ko joxee ay zikkar, daa war a xam bu baax, maanaam xoole ko xàmme ak itam xam ni muy jëfee. Ndax léegi lu bari ci li ngay gis ci àdduna ak li ngay dégg ak li ngay jaxasool, li ngay wax, li ngay lekk, li ngay naan, fi ngay toog, yépp dañuy maase di tàqale sa xol, di la génne fu leer fa, di la dugal ci ak lëndëm, di la dugal ci foo xam ne fu lënt lay doon, di la tàqale ak di la tasaare. Léegi nag ngir nga mën a dajaloo mooy da ngay jàpp ci turu yàlla muy zikkar. Moo tax léeg-léeg fi mu ne maanaam ci bis yëpp, ci ndigal yëpp ni ko sayxu bi joxee murit bi, murit bi da cee war a ànd ak fulla ci ni mu koy jëfee. Mooy ndigal yi bépp ndigal bu muy jëf, maanaam mu jox ko gëddam, jox ko cër, jox ko xaq ju mat sëkk, nga xam ne su koy def na ànd ak laab, ànd ak njàpp, jublu xibla ba pare teewlu ko nag, muy ci julli, muy ci jàng alquran, muy ci naafila, muy ci koor yi, muy ci lépp, nga xam lu ci nekk rek war na ko yëg ci xolam ngir loolu mën koo jariñ ci ak di jéem a indi. Waaye lépp léegi dafay nekk, ndax léegi bu fekkee day zikkar daal di jublu penku, avant daa war a nemmiku xelam ak xolam ci fan la nekk ba pare. Su xoolee xelam daal di gis mu ngi ci beneen ñal, mu ngi ci yeneen ak yeneen, wala mu xool xolam gis mu ngi feneen, mu fexe récupérer boppam, kon récupérer xelam, récupérer xolam bañ teew nag. Suñ teewee nag mu soog a fàddoog ñoom, def li ñuy wax al xëybatu, nga xam day njëkke xudóor muy teew ba pare daal di def ak ñoom xëybatu, muy fàddoo ak ñoom. Waaw. Ah waaw, ok. Nga xam ne léegi loolu lépp lu ñuy jàng la, ndax léegi pour nit ki mën a jariñu ci liñ ko jox mooy day xam yoon wa ci niñ ca war a jaare. Ndax léegi su fekkee day zikkar rek muy dem te xalaatu teewlu, su boobaa day mel ni xar muy lekk ngooñ, wala boog nit kuy lekk ngooñ boog laa jubloo wax, wala nit kuy naan sebet, nga xam ne sebet nit du ko naan, ngooñ itam boo ko naanee doo ko yëg. Zikkar itam bu fekkee teewluwoo ko dëgg-dëgg, maanaam du neex, du am solo dëgg-dëgg. Moo tax nag léeg-léeg da ngay fexe rek ba yi ngay zikkar, ci yi ngay zikkar ak yi ngay xalaat muy doon yu wuute.
Léeg-léeg nga woo sa xel ba mu ñëw, nga ne ko nañ dem ci jamaalullaahi, ci taaru suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi boo ko dugalee ci jamaal, jëmmi jamaal dafa bëri ay kii, ay ruq, ay mbir. Léeg-léeg ci biir jamaal da nga naan ko ci rahmaaniya rek lañ jëm, maanaam ci yërmande suñu borom subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nga ne ko ci rahim nga ca àllaaxira. Léeg-léeg nag ci jëmmi taar ci li bët di gis ak li nopp di déglu ci kàddu gu neex ak ci li xol di bànneexoo, ci li nga xam ak loo xamut, loo xam ne dañ la ko misaal. Yooyu day tax xel mën a sori, xol mën a sori. Léegi nag yooyu nag soo ko wooyee doo yem ci jamaal, da nga naan ko kaay tey moom ci jalaal lañuy jëm, ci jalaalullaahi subhaanahu wa taala, maanaam ci màggaayu suñu borom subhaanahu wa taala, ci coobareem, ci yooyu soo ci saxee da ngay gis ne maanaam yow lii ngay teewlu nii, maanaam mën nga cee teewlu ba julli gi jeex te li ngay teewlu day des, du jeex. Naka noonu itam boo ciy zikkar da ngay gis ne da nga zikkar ba sa zikkar jeex te maanaam yow sa jëmmi teewlu jeexagul. Léeg-léeg sax boo ko woowee da nga naan ko dañuy dem ci xéewali suñu borom yi subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nga ne ko kaañ dem ci àllaaxira, wala léeg-léeg nga ne ko kaañ dem ca safara, kaañ dem ca at, léeg-léeg nga ne ko kaañ dem ci xadrat suñu borom ba, léeg-léeg nga ne ko kaañ dem sax ci allahu, ci yàlla subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nga ne ko kaañ dem ci sifatullah, ci xam-xamu suñu borom, nga xam ne foofu boo ko duggee da ngay gis lu bari. Noonu ngay maanaam wooyee sa xel ak sa xol di ànd ak ñoom di tukki ci ay pays yoo xam ne pays yu wuute lay doon ci suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag su boobaa mooy zikkar si nga xam ne kon dañ cee war def ko daaba joo xam ne dafa am ñaari laaf, muy laaf bëgg suñu borom subhaanahu wa taala ak laaf tawaadu ngir jëm ci sa borom subhaanahu wa taala. Loolu nag soo ko defee day tax léegi maanaam nga xam ne léeg-léeg sax maanaam mën ngaa toog ci sa sijaada lu mat 2 heures de temps wala maanaam une heure de temps yoo xam ne maanaam doo téye wàllu kii jumtuwaayu portable wala yeneen ak yeneen, wala di nekk ci nit ñi di waxtaan wala déet. Da ngay beru wéet ak sa xel ndax nga mën a am li ñuy wax safaaw. Ndax léeg-léeg comme ñi ngay jaxasool, ndax da ngaa nekk ci àdduna, nit ñi dañ fee nekk ndaw yow, faaw ñuy wax ak yow, di jëflante ak yow. Léegi nag li ñuy jëflante ak yow ak li ñuy wax ak yow, sa dugg ak génn day dem ba day indi ay kadaraat, ay nëx-nëx ci sa biir xel ak sa biir xol. Loolu nag pour nga mën koo raxas, pour nga mën koo seeg, mooy léeg-léeg da ngay jéem a toog benn une heure de temps boo xam ne yow képp lay doon ak sa borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne foofu da ngay zikkar ngir woo leer gi, bu ko defee leer gi ci boppam moom mooy setal jëmmi nëx-nëx yu fa nekk. Nga xam ne da ngay am jàmm ci sa biir, da ngay am itam xel mu dal, da ngay am itam xol bu sedd ci diggante boobu. Su boobaa sax da ngay gis ne maanaam jëmmi zikkar ndeke dafa ànd ak teewlu dëgg-dëgg. Yooyu nag soo ko tàmmee ba tàmm ko, mooy xëcc ci yow mboolem jikko yu ñaaw yi, mooy indi ci yow tawaadu, mooy indi ci yow woyoflu, mooy indi ci yow boobu jikko yu rafet yépp daal di dàq ci yow jikko yu ñaaw yi. Mooy tax nit ki mën a am itam xam-xam ci li muy def, mën a am itam maarifa bu set wicc, mën a dem ci boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla dañ fay demee xel ak xol. Li sëñ bi doon wax ne maanaam mbir mi nekkul ci kanam guy nes nes yi wala sol yére yu rafet wala maanaa daal kàddu gu neex, kàddu gu kii leer, waaye mu ne mbirum xel la ak xol. Xel mooy xalaat yàlla, xol bi mooy bëgg suñu borom subhaanahu wa taala. Nit ki bu fexee ba biir la ñuy demee yàlla, dem ci yàlla lu am la, nit ki daa war di màgg ci xet xolam jamono ju ne. Nga xam ne fi mu toll ren du bokk ak fi muy toll déwén. Maanaam zawq bi, cofeel gi muy am ci digganteem ak boromam daa war di màgg, di gën di dem, di gën di soppiku jamono ju ne. Saa bu soppikuwul taxaw ci benn zawq, benn guu, day dem ba guu boobu daf koy sàppi. Su moytuwul day daal di daanu foofa, di arrière di arrière ba dootu jëfee ci ndigal ya. Waaye lu fekk guu bi mu ngi yokk ci digganteem ak boroomam, day dema dem ba nga xam ne léegi maanaam guubu moo koy gën di woo ca beneen boo xam ne bokkut ak moom. Ndax léegi lu fekk mu ngi jëf ci ndigal yi, sayxu bi daf koy dimbale ci biir, sayxu bi day wéetoog moom ci biir, di ko soppil yëg-yëg yi, maanaam mu mel ni ay mbubb yoo xam ne bu solee bii bam ràpp ko simmi ko solaat beneen. Noonu lay demee nag ba sori ci suñu borom subhanahu wa taala, du ci doyal, du ci suur, du ci regg ba mukk. Yàlla ñu suñu borom defal tawfiq, barakallah.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw, ñu ngi nuyu gaa yu baax yi fi teew yëpp, di jël nuyoo bi di ak ziar bi di ko teg ci loxol Sëñ Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne moom lañu fekk si, di rafetlu tamit kàddu yi ñu fi yëkkati yëpp rek, Ñoom sëñ Xaadim ak sëñ Seex Moor ak sëñ Bàcc ak sëñ Saaliw ak sëñ Moodu, kaddu yi di kaddu yu am solo. Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di kaddu yu fees dell ak leer, kaddu yu soññe yu am solo. Waaw, di sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di sant ku sell ki, di ñaan suñu borom yokk ay leeram te yàggal ko fi ba lim naa liggéey la yoon suñu borom subhaanahu wa taala ak lim naa lim yéene liggéey li yonte saa saa yéene ko liggéey Sëriñ Tuubaa, suñu borom defal ko lu ci kawee njortam. Waaw, di rafetlu seetante li fi jaar yëpp rek. Waaw, di ci indi leen rek li ñuy wax zikrullahi, ndax zikrullahi day bu am solo. Waaw, ndax am murit li ko mën a jokk suñu borom du dara lu dul zikrullahi. Ak murit saa yu bàyyee zikrullahi rek maanaam day daal di daan. Waaw, ndax dafa maanaawoo ni koo xam ne dafa nekk ci ab teen, ñu sànni ko ak buum, te buum boobu mooy zikrullahi bu ànd ak jot. Waaw, mu war cee jàpp, nga xam ne bu ci jàppee rek dina génn ci pax mu xóot mu lënd, pax mu xóot mu lëndëm moom mu nekk. Waaw, te mooy pax moom mooy bakkan ak bànneex àddina ak seytaane. Ñu àndaat ak moom nekkaat ci biir àddina bu lëndëm boo xam ne daa fees dell ak bànneex, nga xam ne zikrullahi rek la mën a jàpp ngir mën a génn ci lëndëm gu tar googu. Ndax ruu moom jamono bu ne sëriñ bi mi ñu koy jàngal ne ñu ruu maanaam doomu aadama du yaram waaye ruu la, ruu goo xam ne du tey waaye démb la ko démb la woon. Waaw, ruu googu nag da nga ko war a dundal ci zikrullahi. Waaw, kon ñu ngi soññee bu baax ñu gën a jàppat zikrullahi. Waaw, te xam ne moom zikrullahi moom bu ci jàppee rek maanaam dinañ mën a delluwaat ci dund gu njëkk. Waaw, te mooy jaamu yàlla ak sàbbal yàlla. Waaw, zikrullahi mooy jaamu yàlla ak sàbbal yàlla. Waaw, ñu gën cee jàppaat bu baax rek. Waaw, suñ ci jàppee rek li sëriñ bi bëgg ci ñun lépp dina ko am. Waaw, te tamit àddina dafa lëndëm te dafa taq te dafa jaxasoo, te xelum doomu aadama li koy tasaare ak li koy daggate dafa bari, te mooy xememteef yi ak mébét yi. Te xememteef yooyu ak mébét yooyu doomu aadama lenn rek moo ko mën a dimbali, mooy mu jàpp mooy ci zikrullahi bu dëgër dëgër dëgër. Day tax xolam dajaloo, xelam dajaloo, ruum mën a dund. Te su ruum dundee rek su boobaa dina mën a delluwaat fa mu jógee woon. Waaw, xam naa kàddu yi du mën a gudd. Waaw, waaye ñu ngi koy jëmale rek ci zikrullahi am gi mu am solo moo tax ñu indiwaat. Waaw, alquran ñu ngi koy wax allazina yazkurullaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Nga xam suuf si dafa maanaawoo ni ab téere bu lay jàngal sa borom, nga xam ne lépp loo xool rek war nga cee jàngee sa borom, ba ci booy neloo sax war nga fàttali ko sa borom. Waaw, ndax fàttali ko suñu borom muurum ruu la, xel nit ki daf ciy jaar rek, jaar ci xol, waaye ruu moo ko tax a jóg ak dundal ruu ak delluwaat ci dund bu njëkk, loolu moo ko tax a jóg. Day daal di dee. Te yitteel suñu borom lool doomu aadama di ko fàttaliku, ndax fàttaliku googu moom rek lay jëriñ, waaye jëriñu suñu borom dara. Ndax suñu borom kat amut ci doomu aadama benn intérêt, waaye doomu aadama moo am intérêt ci suñu borom. Jaamu gi may jaamu suñu borom, doomu aadama jaamu gi may jaamu suñu borom moom moo cay jëriñ, waaye yokkut suñu borom dara. Ñàkk ngay jaamu tamit wàññiwut suñu borom dara, ndax jaamu suñu borom mooy dundal rek, mooy lekkal naanal. Te boo ko defee yow loolu yow lay dundal, sa xel lay dundal, sa xol ak sa ruu. Kon nag ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax, dana gën a teewaat ci ndigal yi bu baax. Waaw, tey gën a jàppaat ci sikrullahi, ndax sikrullahi day lu am solo loo xam ne ku ca jàpp rek da nga dund, waaye ku ko sàggane rek da ngay dee. Te doomu aadama warta sàggane sikrullahi. Waaw, ñu ngi ci soññew, xam naa dañuy bañ a guddal, waaye daanaka dañ ci njàmbaas lii rek, waaye kàddu yi fi jotu, kàddu yi fees dell ak leer, daanaka bu ñu ko seetantalee mu doy sëkk. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi di wax rek, fu mu toll rek war nañu wax rabbi zidni ilman. Kon rabbi zidni ilman, yow suñ boroom dolli ñu xam-xam, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin.
Li fi jóg lépp xam-xam la, fees dell ak i leer. Waaw, fees dell ak i leer, nga xam ne mën nañ koo dundee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, li fekk ñi ngi ci lii moom duñ dee, dañuy dund insha Allah. Waaw, loolu mooy jataay yii nii sëñ bi daf ko daan soññee bu baax a baax a baax a baax. Léeg-léegi ñaar daje seenu néeg, mel ne sëñ Mortala ak sëñ Seex Moor dañuy noos noos yi am solo, waaye bu mu gën a xumb rek di gën a am solo daal, ndax daf ci am ay ruu yoo xam ne ci jataay yii lañuy yeewaat seen himma ji doon nelaw ci seen biir, lañuy dundalaatee lu dee loo xam ne dafa waroon a dund. Ci jataay yii daf koy dundal, daf koy suuxat, daf koy màggal. Jataay yu am solo la, di jataay suñ boroom, di xadaratu rahmaniya, xadara boo xam ne boo ci teewee Yàlla ngay fàttaliku, moom ngay yëg, moom ngay dund ba keroog ngay delluwaat. Boo delluwaatee sa kër, loolu daf lay topp xaal boobu. Boo fi jóge woon guddi, loola daf lay topp. Bu fekkee ne sàgganoo ba génn ngelawal mbedd mi ak tali beeg xumbaay yeeg bu bàyyi ba dàq loola avant ngay àgg sa kër moom, loolu daf lay topp. Booy àgg mën ngaa naafila guddi gi yëpp. Jotaay yu am solo la yoo xam ne Yàlla defee ñu góob fi leer gu am solo, mën nañ koo sàmm diirub la ñuy delluwaat ci suñuy kër. Lu ko may diirub mbedd mi saytaan duñ ci bàyyi dara, ngelaw li danañu guutaambaay yóbbu ñu ba dañal lépp. Waaw, suñu boroom day ku mag, ku kawe, ku rëy, ku yëkkati ko, koo xam ne jaamu ko rek moo ñu war. Jaamu ko rek ci la suñu mucc nekk, sabbal ko ci la suñu gindiku nekk. Ndax Yàlla liy suuxat ruuxu doomu aadama, ni ngeen ko waxee yéen ñëpp, mooy zikrullahi. Zikrullahi li sëñ bi doon wax ci discours boobee ca rañaan ga di 2014, na nga def zikrullahi muy daaba ji ngay war ngir dem asamaan. Kon zikr mooy daaba joo xam ne murit bi bu ci waree dana dem, waaye liñ ciy boole rek mooy teew nekk, teewlu teg ci. Bu ko defee suñ borom bu dikkee fekk la fi, comme li suñ Saalif doon wax, bu dikkee fekk la fa, tëbb la leer bu baree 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 bare. Suñ boroom ku màgg la, comme ni ñu ko xamee, ñun ñii ñëpp daje fii tey, ku ci nekk ci ñun aalam bu toog ab aalam la boo xam ne suñ boroom ay bindee fii bindee fii bindeef la dajale ci sa jëmm ji, te ñëpp dañ koy sàbbal ak a jàpp. Garab ga ak la ca nekk ci ay moomeelu suñ boroom, te ñëpp la jëmmi garab gi waxuma ko de, lam fa dëxëñ ci ay xeeti mbindeef yoo xam ne yii gis nga leen, yii gisoo leen. Garab gay joxe meññant, lay dundal meññant ma ak la nekk ci biir meññant ba di ay xeeti mbindeef yoo xam ne danga ko war a xewloo mbindeef yooyu ak la ñuy liggéey ci sa biir, ñoom yëguñ ca dara, ñi ngi nekk seen waay di jaam seen borom di ko sàbbal. Yàlla day ko bari le, loolu mooy jàngale màggam gi, màgg la def kawe tamit, nga xam ne dund rek nga war a def ci moom. Bu fekkee ne bëggoo dee, mboolem ñu la séq fii seen yitte jëpp mooy rey la ba nga dee wet. Sëñ bi daf doon wax lu am solo, dee dëggantaan maanaam mooy ñàkk a jëfe ndigal wala wan ginnaaw Yàlla. Foofu la dee dëggantaan nekk. Boo doon dund leerug suñu borom ba jóge fi, nee dangaa tuxalu rek, dangaa tuxalu jëm ci jóge ci barab bi jëm ci beneen barab. Waaye dee dëggantaan, nee na ki la rey dëggantaan mooy koo xam ne xañ na la Yàlla, kooku mooy ki la rey ba nga dee wet, ndax fa la ak dund nekk, boo ko bàyyi da ngay faatu. Yàlla nu nekk lañ ñu koy jàngalee ngir suñuy xel man di xalaat ci li mu bind ngir ñu yokk jëm ci moom, ngir suñuy xol mën koo bëgg, mën koo jëfal ci mboolem cër yépp, ngir suñu ruu mën a dolli ko dund ci leeram, ndax loolu moo nekkoon suñu dund bu njëkk. Ci lu ne sëñ bi jàngalee nañu ko, aji kawe ji, aji màgg ji, dégg nga, moo moom lii, moo moom laa, ku kawe la, ku yëkkatiku la, moo bind lii, lii moo ko amaloon, amalatu ko, moo defoon lii, moo defoon laa. Sa borom boobu yéen ñaar képp la woon ci njëlbeen, yaa ngi woon ci adam ba mu soob ko mu amal la, di la nekk ak yow foofu.
Ba léegi du dañ di xalaat ci yow, ba léegi mi ngi lay bind di amal ci yow. Ku neex a bëgg koo xam ne loxoom musta jug ci yow benn yoon. Ana nan la xel di xalaatee di ko wan ginnaaw? Léegi loo fi laal rek mooma moom ak moomeelam la. Sa jëmmi bopp ji la nga yëg bànneex, loolu ci tawfiixam nga koy yégee, ci ndimbalam nga koy yégee, ci mbaaxam nga di ko yégee, ci yërmandeem nga ko yégee, te moo la jox loolu. Bàyyiwu la benn yoon ak loo ko wan wan ginnaaw. Teewul sax day daw bi toppaat ci yow di la woo ci yërmandeem ak njéggalam. Laa taqnatu min rahmatillah, alaysa allahu bi kaafin abda. Waaye ndax yàlla doyul? Comme ni ñu suñ kii noonu, ndax yàlla doyul? Ah, yow jaam bi, ndax yàlla doyul la sëkk? Ah, allaa taabudu sheytaan, bu leen jaamu seytaane, noonu la ko waxee ci bakkan. Jaam bi ñooñu yàlla di joxoñ ne bu leen topp, moo bind leer bind lëndëm, moom ñaar yépp dund loola ci leer, ndax fan ak dund nekk. Foofa ngay fekk mursaliina yi ñu nekkoon ci discours bi. Day lu am solo, daf lay gis nga nim naan la mursaliina ak lan biyaaw yi ak lu yaay liñ daj ci jaamu yàlla, yaa ngi koy dégg, li leen yàlla jaral, yaa ngi koy dégg. Xasmu gañ amoon ulul asm nga jële ko foofu, nga dem nga demaat ci ñoom, la leen yàlla jaraloon, yaa ngi koy dégg. Wàcc ci sëriñ bi la ko yàlla jaraloon, ndax yow yàlla jaral na la loolu. Montaade boo ko fi wanee ginnaaw, da nga topp loo teg fitna joo xam ne da nga koy jaamu ci force. Bakkan rek ñi ngi war ci moom di ko jaamu. Nga xam ne tey am na ci ñoo xam ne seen bakkan di ko jaamu ak di ko topp jaral na leen sax ñu signé contrat boo xam ne dañuy fanaane di liggéey ngir lan? Am alal, am ay kër, am ay nangam. Loolu seen bakkan la maanaam dañuy fanaane liggéey guddi gi lépp dañ koy taxaw di liggéey. Ak ñoom dañuy sax taxaw taxaw, ak ñoom si dañuy toog. Li may wax nii xam naa si am dina ko xam, ñoom ñu nekk ci kanam anam googu nga xam ne dañuy taxaw guddi gi lépp duñ toog. Waaw, waaye xiyaam lañuy def, xiyaam laa wax, xiyaam ah ngir jaamu adduna ak ngir wut wërsëgu adduna. Loolu am na solo de. Lan moo tax kon yàlla jëruñu loolu ñun? Loolu laaj bi, lan moo waral la yàlla jëruñu loolu? Yow ñaare da ngay gis koo xam ne dundam gépp daf koy def ci bakkan ak bànneex ak adduna ak seytaane. Ñaari rakkaa rek bu ko julloon mu tëgg yàlla jërlu. Lu waral loolu? Ah, ñee ñoo ko jekk, addukal mi dañ ko jekk, dañ ko kurfañ, dóor ko, mbot ko, xëlam ko, def ko lépp, dégg nga, daal di koy rey bam dee wet, bëgg koo àkki moo xewloo ko. Ñun ñëpp daanaka bu dutoon ak ku sell ki, xur woowu duñ ko génn. Bu dutoon ak ku sell ki, dee lañuy def, dee wet. Alhamdulilah bañ dajeeg ruu bu mel na moom, ci doolee ruuxam ak kàttanam ak leeram gu bari, mu jës bu suñuy xol ak suñuy xel, man ñu mën a dund dëgg dëgg dëggantaan, dundal suñuy ruu ci bëgg yàlla ak topp ko ak jaamu ko. Mooy suñu soppe nag, maanaam ki la wan yàlla, kooku sa xarit la daal. Man ku sell ki suñu xarit la nii, maanaam xarit dëggantaan mooy ku sell ki. Waaw, nga xam ne xarit dëggantaan mooy sëñ bi. Boo dee jàpp ab xarit, xarit bu mat sëkk, ab xarit jàppal moom. Waaw, moom laa wax de. Kaay nga ñëw, ay ca demal ci sa soppe bi, yéen ñaar la daal. Mi ngi lay woo ci yërmandeem te di la ko xaare, demal wuyu ji, demal wuyu ji. Ah, keneen ku dut moom, boo demee laaj ko ñaari yoon ñett, gis nga boo dikkee da lay làq, wala mu naan mi ngi ñëwati de. Ah, yàlla mooy ku bari le ba du jeexal, te ñëpp mën a am ci moom ab cër. Nañu maytu bu baax a baax a baax a baax lii mu ñu booleel, muy bakkan mii. Chaque jour ñuy fëgg suñu dënn naan moom la te duñ ko. Nañ ko moytu bu baax. Ah, nañ ko moytu bu baax. Seen bi soññi na ci ay yoon. Doo bakkan waaye ruuga, doo kii waaye ruuga. Loolu lu am solo la. Bakkan masdaram lépp lëndëm la, comme ni ko sell ki di waxee, masdaram lépp lëndëm la. Ah, fukki muy dàmmat. Li am solo mooy nañ ci góorgóorlu, jàppat ci ndigal yi, zikru yi, fonk suñ jataay yii, nañ bëggante ngir yàlla. Jataay yii dafa am solo de. Gis nga ñun ñu ngi belli bëggante ngir yàlla. Waaw, man fi mu toll ak mbëggeel képp laa yëg ci yéen, laa wax mbëggeel waaw gu sobi ci man laa yëg ci yéen.
Ngërëmal Yàlla li nga xam ne moom mi ñuy sax maa ngi wax si kii Mbàkke léegi si Murtala, waaye fi mu ne yéen ñëpp laa koy ñaan, maanaam Yàlla ngeen ma ko njëkk am, Yàlla ngeen ma ko njëkk am, waaye da ngeen koy am rek mooy am ko, nañ ko àndandoo insha Allah. Yàlla buñ ko génn, Yàlla buñ ko génn, Yàlla buñ ko génn, buñ koy génn di faatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Si Mourtala bismillah wala ngay far jégalu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, di leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi ak ziyaare bi cheikhuna wa wasilatina Sëñ Mbàkke Abdullahi al Muxaddas, di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala mu yokk ay leeram ak i maqaamaam ak i ngërëmam ci barkeb alquraanul karim. Di nuyu bu baax Cheikh Abdullahi Mbàkke mi nga xam ne moo woote jotaay bu am solo bii, di jotaayu leer, di jotaayu yërmande suñu Boroom. Ñaan bu baax lépp di fi tuure ci ay leer ak i ngërëm, suñu Boroom sotti ko ci suñu biiri xel ak suñu xol ak suñu jëmm, ba ko ñu gis rek bëgg suñu Boroom. Nga xam ne waxuma la sax di wax waxante ay kaddu ci jaam, waaye leer yooyu des suñu jëmm ñun ba nga xam ne kuñ gis suñu jëmm rek bëgg Yàlla. Loolu dama ko daa ñaan suñu Boroom, man ko Yàlla nga ma may, waxuma la di xëcc kenn, waaye ku ma gis rek bëgg la yow Yàlla. Te loolu yomb na ko loolu moom suñu Boroom. Yàlla ñu ko defal ñun ñëpp itam. Fi ngeen doon waxtaane dafa am solo loolu, mooy tudd suñu Boroom subhaanahu wa taala, di tudd turam yu màgg yi nga xam ne yëpp rek ay yërmaande lay tegtale, ay njëggal lay tegtale ci sifaat yi nekk ci biir asmaa yi. Boo ci jëlee tur wu mu ne alxafaaru, nga xam ne dafa fees dell ci alquran, ba nabbi ibaadiya anni ana alxafuuru rahim ak wa inni la xafaarun liman taaba. Ayaat yu am solo yooyu nga xam ne day woo jaam bi ngir mu am ji gën a jege boroom subhaanahu wa taala. Bismillahi rrahmani rrahim. Su bu ko neexoon mu ne bismillahi jabbaar, waaye gis nga arrahmaan la wax, daal wax arrahim, ngir woola ci yërmaane àddina ak yërmaane alaaxira. Suñ boroom amul dara lu taq ci moom, lépp ak mbaax la, lépp yërmaane la. Seytaane kay mooy ki nga xam ne day fexe ba jaam bi njort na Yàlla dafa am xatar. Suñ boroom amul xatar ci jaam bi, lépp rek yërmaande la. Booy jël alxuraan day fees dell ba ni mu waxe yow ni mu waxee ñun sax, ni ko Cheikh Xéwal la waxee léegi, ayat yu am solo. Alaysa allahu bi kaafin abda. Xoola ayat yooyu ni mu neexee, ni suñ borom di wax ak jaam bi ngir woole ci yërmandeem. Kon ñoo ngi koy sant bu baax moom suñ borom, di ñaan mu gën a saxal suñu làmmiñ ci tudd ko, ni ko suñ Tuubaa di ñaane: waj'al lisaani wa xalbi daakirayka maan inda al mamaati maa al imaani Allah. Di ñaan mu boole ñu ci ñi nga xam ne fu ñu toll rek seenu xol ak seenu làmmiñ duñ jug ci di ko tudd. Di ko sant bu baax itam ci gindi gi muy gindi, waaye di sant cheikhuna wa xalilina wa xabibina Sëñ Mbàkke Abdullahi al Muqaddas, moom mi nga xam ne moom tàllal loxoom boobu ngir yóbbu ñu suñu borom subhanahu wa taala. Di ko ñaanal bu baax suñu borom saxal ko fi bu wér, ba lim yéene liggéeyal Yàlla ci ñun ñii ak ci ñu dul ñun, suñu borom di ko gën a tëbb ay leer ak i ngëneel, na mu ko bëgg rek mu def ko nu kawe njortam. Di delluwaat di ko jégguluwaat, na ma ko waxoon ci jotaay bii jàll, ngir néew nañ doole lool, bëgg nañoo dem lool itam, waaye dañoo néew doole lool, dañoo néew doole lool ci dem ngir rek gàllankoor yu bari yi. Waaye ñu ñaan suñu borom rek pour ñu topp ci loolu ci dara, dañu xool bëtub yërmandeem boobu rek, jéggal ñu rek te yërëm ñu te suturaal ñu.
Xam ne am nañu bëgg lool ci jaamu ko, am nañu bëgg lool ci sax ci ay ndigalam, ndax loolu rek moo ñuy jariñ. Dim ndigal yàlla yi mooy li ñuy mooy liy faat suñu bakkan. Ñàkk yëg yàlla, ñàkk koo dund, ñàkk koo waxe, loolu dara jëru ko ci ab jaam, dara jëru ko ci ab jaam. Ku sañoon itam doo ci jub, waaye néew doole gi rek moo ñu yóbbu ci loolu léeg-léeg. Di sàkku ci jotaay bi mbokk moo xam du ma tudd tur wi, waaye dama ci jàngat lu am solo, muy sun muy ku bari ay leer, daa jaamu yàlla bu boroomam bu baax, bokk ci keneen yi nga xam ne mën naa ne ci keneen yi laa koy boole, ndax bëri ci leer gi ñoo xam ne ab sabab ci jëmmam lañ jaare, bokk ci leeru suñu boroom. Ci li Seexu bi defoon ci moom mooy ak leer, nga xam ne fu mu masaa jaar wala mu romb fa rek kenn dootu am sago ci moom, ngir rek leer gu fees dell ak moom. Maa ngi ci nettali fekk fàttaliku ñaari jotaay yu am solo. Li ma jublu ci nettali rek mooy soññee ci te liggéey suñu borom laa ci jublu soññee foofu. Àggoon na ci fees dell ci ak nuraaniya, jëm mas na koo yóbbu ci otoom ci barab bi mu wàññeekoo, da ko yóbbu ba noppi wàññeeku fekkal ko këram di jooy ngir la dama la bëgg ngir jëmmi yàlla. Ca loolu la ko may rek mooy ndigal yi, téye ci ndigal yi foo ko toll rek mu ngi ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu li tax ma nettali ko mooy téye jëm téyewoon ci ndigal yi moo ko may loolu, moo ko may ba xolam li nekk ci biir xelam ak xolam ak ruuxam daal di feeñ ci jëmmam, ba ay nit ñu bëree bëri bëgg yàlla ci jëmmam. Loolu lu amam solo may rek mooy téye ci ndigal yi suñu borom yi. Kon ñoo ngi ñaan ci ndigal yi suñu borom gën ñu cee saxal, ni ko gaa yu baax yi wax ñun ñëpp rek. Tax na moo dund mooy nga téye ci ndigal yi suñu borom yi. Sooy bi dem saa bu génnee li mu njëkk soññee ci lay bokk. Ci ndigal yi kat saa boo ko defee na nga ko war a defee, bu jant bi fenkoo ba kami keroog muy so, da nga yëg assalaamu daaxile gi nekk ci yow, mooy jàmmi biir gi nekk ci sa biir, doo mer, doo xuloo, ci da ngay loolu rek suñu borom diggutoon dara, loolu rek jar na ko. Tudd ak àjjana yu kawe yi, loolu rek jàmmi àdduna ji rek jaroon na di jëf. Nga xam ne doo lii xew ci àdduna muy xëccoo bi, xeex ak xuloo yëpp suñu borom da koy sepp ci yow. Nga xam ne ki la tiit ŋàññ ak di la xas, danga koy ëmbal yërmande ngir jëmmi yàlla, da koy bëgg ngir jëmmi yàlla. Da ngay toog sax di ko di wiit di ko ñaanal suñu borom gindi ko. Te loolu bu ndigal yu nekkutoon ci yow, mën naa am nam def nga def ko yow, mën naa am nam la def ci xuloo ci ŋàññ nga jéem a fayantoog moom. Ca loolu amul solo. Kon ki diñu loolu ci yow, fexe ba nga seexlu ci àdduna lu bëree bëree bëri, kooku yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu suñu borom rus ci jëmmam ji bu wér a wér, di ko dell di ko jéggulu ci njuumte yi nga xam ne ñoo ngi koy def. Te dama ko waxoon bi jàll ñu ci murid yi, coono yi mi daj ngir suñu jëmm ñu ngi koy yëg bu baax, ñu ngi daj coono yi métti ngir suñu jëmm ñun ñii. Kon ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax, te xam ne dañoo matadi rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp te di leen ziar bu baax a baax, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Ziar bu baax a baax ku sell sëñ Mbàkke Abdullahi, ñaan suñu borom yokk aw fanam lool te dool ko wér, mbirum yéene ci mboolem murid yi ci seen xol ak seeni xol seeni ruu, suñu borom boo ko kàttan bu ko àggale ci barkeb suñu borom subhaanahu wa taala. Sawdu Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax te di la sant lool si jotaay bu mag bi nga xam ne seen yaa ko woote. Ñu ngi ñaan suñu borom defal la ci ay ngërëm yu bare bare bare, ànd ko mbokki taal bi yëpp ci barke sell suñu Mbàkke Abdullahi. Di rafet lu baax jotaay bi ak kàddu yi fi jib yëpp, suñ Xaadim mi njëkk jël kàddu ak mboolem mbokki taal bi yi topp ci ginnaawam yëpp rek, seen kàddu yi rafet na lool, ñu ngi koy rafet lu baax a baax. Suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne si ne moo tax ñu toog ci jotaay bi, Ñoo ngi koy ñaan mboole ñu defal ngërëmam ñun ñëpp ci barke sell Sëñ Mbàkke Abdoulaye. Waaw, sant suñu borom bu baax rek, sant suñu borom bu baax a baax mi nga xam ne si ne moo ñu bind te moom ñu te lépp mooma. Bu du woon moom maanaam jotaay bi du am. Li tax mu am maanaam moom, te bu du woon moom jotaay bi du am. Kon jotaay bi maanaam dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax, di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci sant Xaadimu Rasuul, di ci sant ku sell Sëñ Mbàkke Abdoulaye, di sant Sëñ Fallu bu baax a baax ci discours bu am solo bi nga xam ne si ne maanaam jàlle na ko fi, muy ni ñu war a pase fas-fas, maanaam ni ñu war a fase Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi ak alxuraan ak sunna, maanaam ni ñu ko war a fase, maanaam moom la sëñ bi di jàngale ci discours bi. Mu discours bu am solo lool te fees dell kiy leer. Waaw, pas-pas yi ginnaaw bi ñu gëmee Yàlla ñun dañ koo jéggi, maanaam biñ nekk ci lislaam dañoo romb lislaam daal di soxla leneen nga xam ne maanaam yemuñ ci lislaam rek, yemuñ ci fiq laa bëgg a wax. Ginnaaw bi ñu gëmee Yàlla wéetal ko ci sunuy xol, dañ ko jéggi dem ci fiq, jàng ko, maanaam di góorgóorlu suñu kem kàttan ci jëfe ndigal yi ci saahir si, waaye dañ ko romb dem ci li nga xam ne mooy ihsaan. Te loolu mooy li ëpp solo maanaam ci doomu aadama. Doomu aadama maanaam ngir maanaam xolam set ak xelam leer ak ruuxam dund ci Yàlla, faaw mu dox ci li nga xam ne mooy ihsaan. Te loolu mooy li nga xam ne maanaam mooy tasawuf, mooy set, maanaam mooy setal suñu biir, li tax suñu xel set wicc, suñu xol leer nañ, suñu ruux delluwaat aras, yëgaat Yàlla. Loolu maanaam ci benn ci ihsaan la nekk, ci tasawuf ci la nekk. Waaw, te loolu nag li ñu ko may mooy maanaam jàpp ci ndigal yi maanaam yi ñu ko sell gi jox, moo tax maanaam suñu xol ak suñu xel ak suñu ruux delluwaat maanaam ci dëgg-dëgg li nga xam si mooy tasawuf. Tasawuf googu mboolem yonente yi ci leen doon woo maanaam seeni nit, li tàmbale ci yonente Yàlla Aadama alayhi salaam, maanaam li tàmbale ci moom ak mboolem ñu toppoon ci ginnaawam doon jaamu seen borom, lim doon woo ci ñoom mooy jaamu suñu borom ak sàbbal ko ak dox ci li nga xam mooy tasawuf. Mboolem yonente yëpp ci tasawuf ci lañ doon dox, maanaam yemuñ ci tawxiid rek. Xëy na maanaam seenu njëlbeen léeg-léeg mën nañoo jàngale tawxiid ba sori ci lool, waaye dañ ko fee mujj romb dem ci li nga xam mooy tasawuf. Ndax tasawuf rek mooy li mën a yéwénal maanaam diggante maanaam jaam bi ak boromam, ngir maanaam jaam bi jubóog boromam, maanaam ci tasawuf rek ci la mën a sukkandiku maanaam ngir maanaam jub ak boromam. Ginnaaw bi maanaam bi yonente yi jàllee tamit mboolem awliya yi maanaam yu toppaat maanaam ci ginnaaw yonente yi di woo seeni taalibe ci tasawuf dong la jaar ak ñoom. Li am ci Seex Abdou Xaadir Jeylaani comme ni ko sëñ bi di wax, Seex Ahmad Tijaani As-Saasali ba ci Xaadimu Rasuul, maanaam li ñu doon woo leen lu tasawuf, ndax fekk na fi lislaam bi ñu dikkee lislaam fi leen ko fekk, fekk na fi nit ñi gëm Yàlla, waaye gëm Yàlla gi maanaam nan ko war a maanaam gëmee des na. Fekk na fi maanaam lislaam ñu di ko jëfe, waaye jëfe gi dëggantaan des na. Ihsaan gi moo desoon carrément, ihsaan gi maanaam moo desoon 100%. Mboolem awliya yi bi ñu dikkee maanaam ci ihsaan dong leen daa ci leen ñoo di murid, maanaam ci ihsaan rek ci leen murid, ngir maanaam jubal leen ak seen borom, maanaam ngir yéwénal seen biir. Doomu aadama léeg-léeg mën naa sonn lool ci maanaam ci yéwénal ak kawam, maanaam defal jëmmam ba ko koo gis maanaam xemmeem ko ci jëmmam ni, waaye léeg-léeg maanaam day tàyyeel ak maanaam di ñàkk yitte maanaam ngir defar biiram. Loolu nag maanaam seytaane ci boppam maanaam mooy def loolu ak bakkan ak bànneex ak àddina, muy ñeent noonu yi xam ne bis set rek daanaka ñooy song doomu aadama te song koog doole. Waaw, te doomu aadama war a góorgóorlu maanaam xeex ak ñoom par kenn kenn, maanaam par kenn kenn jàmmarloog ñoom, jàmmarloog àddina, jàmmarloog bakkan seytaane, jàmmarloog bànneex boppam, bànneexam ci boppam. Nga xam ne si ne ñaar noonu yi gën a sonal doomu aadama daanaka ñaar yi la, muy bakkan ak bànneex. Maanaam doomu aadama ñaar ñi ko gën a sonal maanaam ñaar yi la, te ngir mu bëtt leen faaw mu toll ci mu taxaw carrément ci maanaam ci jihaad nafs. Seytaane moom xam na ne maanaam li nga xam ne si ne moo tax nga mucc mooy nga làqu ci Yàlla.
Maanaam làqu ci Yàlla mooy musul ci seytaan, te ngir nga làqu ci Yàlla maanaam faaw da nga jàpp ci aw turam. Maanaam boo jàppee ci turu rek, maanaam loolee moo lay musal ci seytaan, loolu moo lay musal ci seytaan. Amaa bakkan ak bànneex moom maanaam jihaad rek, jihaad gu méttee métti rek mooy tax suñu borom musal la ci. Di rafetlu maanaam mboolem kàddu yi fi jiib yëpp, ñaan suñu borom lépp lu fiy bàyyi ko ciy leer, suñu borom may ñu kàttan bu ñu ko dundee, bu ñu ko jëriñoo àddina ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokki taalib yi nga xam ne ñu wuy si woote bi, nga xam ne képp ku ci wuy si daa mel ni woote bi Yàlla nga wuy si, ak woote bi rasulillahi, ak woote bi xaadimu rasulillahi, ak woote ku sell Sëriñ Mbàkke Abdullah. Di sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xam ne moom rek moo mën a defal jaam ab tawfiq, te tawfiq ji gën a màgg ci Yàlla mooy gindiku ci Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla gindi nañ ci boppam ba ñu xam ne moom dong mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul Yàlla, te lu lépp kenn defu ku dul Cheikhina Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Waaye gindi nañ ci rasulullahi ba ñu xam ne Muhammad mooy ndawul Yàlla li. Waaye gindi nañ ci xaadimu rasulullahi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo doon liggéey yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci yeesalaat sunnaam ci xel yi ak xol yi. Ndax fàttali bi dafa am solo lool. Dama ci jukki yi rek pour leeral ci ay leeral, maanaam settantal ci rek, ndax sëriñ boo xoolee ni ñu war a fase la ko tuddee, ma nga xam ne njëkk na laa xamal ni nga war a fexe sa borom ak rasulullahi ak sëriñ Tuuba. Waaye tamit leeral na la ab sayxu ni nga ko war a jàppee, lay tax nga mën a jariñ ci moom, ak itamit ndigal yi. Yooyu bokk na ci yi ma gën a jàpp. Li ci njëkk mooy maanaam gindi gindi la gindi ci Yàlla, yow na tëble woo ko, nga xam ne ñun ñëpp rek wax dëgg Yàlla barki démb ak démb am na maanaam yoo xam ne moom lañ façon jàppoon ko, te loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, Sëriñ Tuubaa gërëmu ko. Te amaana sax yow loolu nga façon jàpp ko, da nga koo jàpp lu dëgër ba nga attan cee xeex. Te wax dëgg Yàlla na nga fase woon Yàlla sa borom, Yàlla sax gënalu ko, ba ci rasulullahi na nga ko fase woon, na nga ko jàpp woon ak sunnaam, loolu tamit gënalu ko, ba ci Sëriñ Tuubaa. Waaye ku sell ki mooy ki nga xam ne moo dikk, moo la wan Yàlla dëggantaan, dund loola ko, xamal la ko ba nga mën koo bëgg, mën koo jublu, mën koo jaam, mën koo sàbbal. Tey li ci gën a jafe mooy da nga koy def ngir li wajhillaahi, muy lu jafe-jafe. Waaye yëmu ci gisoo nim leeralaatee maanaam sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, dala cee yee yar la ci, nga xam ne ni mu lay waxee sunnaam sax nii waa na nga dégg ko fenn, nga xam ne dalay xamal ne sunna si yonent bi mooy la nga xam ne suñu borom moo ko ci yar, mooy ay jukkaam. Waaw, waaye tamit gisoo ni mu delluwaatee yow, maanaam ni mu defaatee ci yow njàngalem Serigne Touba, nga xam ne li Serigne Touba doon wootee dala koo xamal ba nag dundaloo la ko, mooy himma. Ñun ñëpp rek yëg nañ ne himma boobu defaat na ko suñu xol wér a wér, nga xam ne maanaam ñun dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax. Loolu muy faral di wax ne maanaam yonent bi alayhi salaatu salaam daa dikkoon ngir leeral laa ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa dikk ngir leeral Muhammadu rasulullahi. Waaye daal ne ñun dañoo dikk ngir leeral laa ilaha illallahu, leeral Muhammadu rasulullahi, leeral xaadimu rasulullahi. Nga xam ne yëpp leeral na ko nii, leeral na kan mooy Yàlla dëggantaan ak ni nga ko war a fase ba doo ko bokkaale kenn ak lenn. Te bokkaale mooy li gënal suñu borom ci kaw suuf. Nga xam nit ki bu ko amee am na lépp, waaye nit ki bu fekkee amul maanaam tawxiid, tawxiid ci boppam nga xam ne mooy wéetal Yàlla mooy li gën ci ab jaam. Loolu Sëriñ Tuubaa sax mi ngi koy wax ci Mawaahibul Quddus, nga xam ne lépp loo xam ne jaam mi ngi koy jànk ci lu koy amal njariñ tey wala ëllëg, la ca gën mooy wéetal suñu borom. Nga xam ne tawxiid nit ki mën na koo am, am leneen lu bokkut ak tawxiid, nga xam ne tawxiid doom su ko nit ki amee mu doy sëkk ci lu du mu ci dolli leneen. Waaye gisoo tawxiid ni nga ko jëmmalee ci yow, nga xam ne foo toll rek yaa ngi yëg Yàlla ci di ko wéetal ak di ko bëgg, di ko jaamu, di ko sabal ba Yàlla gën la lépp ak fépp ak ñëpp. Waaye tamit gisoo nga xam ne jamono bu nekk tamit yaa ngi dund sunna Rasulullah, nga xam ne ëppaloo ci, yeesaloo ci. Waaye tamit yaa ngi dund njàngaleem Sëriñ Tuubaa dëggantaan. Waaw, nga xam ne xarfan bi xarfin amul ak wuute. Ñun li ñu nekk fekkewuñ Sëriñ Tuubaa, waaye leer nañu nañ lii Sëriñ Tuubaa li ñu nekk te mooy li ku sell ki nekk ci waa ay taalibeem, ci la yonente bi nekkoon yoroon ca saxaaba yi, ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon yoroon ca murid ya, ba def leen ñu nekk ay muwaxidiina, maanaam def leen ñu nekk ay murid saadix.
Ba la ñu wut ci Yàlla lépp ñu am ko, te mooy ngërëmal Yàlla. Ba tey yoon woowu rek la sayxu bi jaar ci ak ñun, nga xam ne képp koo xam ne nanga koo topp ci jaayanteeg moom ci samxan wa taaxan, mooy li jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, bañ a yokk bañ a wàññi. Lépp lu looy bëgg ci sa borom rek da nga ko mën a am. Moo tax maanaam ab sayxu dafa munta ñàkk. Waaw, sayxu wala nga xam dëgg-dëgg maanaam nga am ko, waaye boo ko amee bala ngay xam njariñ dëgg-dëgg mooy ngay jëfe ndigal bàyyi tere. Waaw, ndax sayxu bi sax loolu moo lay booleeg moom. Dangaa am loo xam ne yow da nga cee lott bëgg ko ci sa borom, mu leer na ci suñu borom def na ko ci moom, mooy àgg na ci Yàlla, mën na caa àggale, am na ngërëma Yàlla, boo ko toppee mu toppal la ngërëma Yàlla, moo tax nga di ko topp. Waaye nag loolu balaa mën a nekk faaw da nga koy gëm gëm ju tëng ci dul benn sikk sàkk, nga bañ caa yem di jëfe ndigal yi ci ni mu la ko digalee, di bàyyi tere yi ci ni mu la ko teree. Nga xam ne jëfe googu ngi jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi, ci la sa xel di leere, ci la sa xol di sete, ci la sa ruux dunde. Bu ko defee nga mën a jege Yàlla, mën a xam Yàlla, mën a am mbir ci moom. Te ndigal yi ni ma koy faral di waxee, nga xam ne maanaam bu ko Yàlla diglewutoon sax dañ ko war a def, ndax dafa bokk suñu dund. Nga xamee ne lekk ak naan ak nelaw ak noppal yëpp noonu bokkee ci yow, ndigal noonu la bokkee ci yow. Waaw, nga xam ne fu mu yow bis mënoo ñàkk sangu, mënoo ñàkk a lekk, mënoo ñàkk naan, ndax loo ci def rek, loo ci deful dana feeñ sa dund. Ba tey ndigal yi noonu la mel. Waaw, nga xam ne faw rek nga di ko jëfe, faw rek nga di ko jëfe. Te wax dëgg Yàlla sëriñ bi naxuñu daal, maanaam ku ne xam na fu njariñ nekk ak fu njariñ nekkul, ku ne xam na ku lay nax ak ku la dul nax. Damay faral di wax ne sëriñ bi këram boo fa demee rek bant bale soo ko fa yëkkatee da laa neex, nga xam li mu la sant mooy demal sa kër nga toog jaamu Yàlla. Boo ci saxee foo mën a nekk ci kaw suuf, li mu war a def ci yow dana ko def ci yow. Dana la raxas ba nga set wecc, mu duy la leer suñu borom ba nga mën koo defaat ñeneen. Nga xam ne liggéey boobu rek naka jekk mooy liggéeyu ndaw Yàlla ci kaw suuf, mooy defar doomu aadama. Te nag sëñ Moustapha doon waxee, burhaan bi ko suñu borom def muy lu jafe-jafe mooy defar nit. Nga xam ne dalay defar ba mu leer ne yow jag nga, nga xam ne du ak jay du ak ndax yow da nga xam sa bopp. Mu leer na bari na jukko yoo xam ne mi ngi woon ci yow, naqari woon na la lool, nga bëgg koo saafara bi nga dikkee ci moom. Maanaam waxuma la 40 guddi, waaye ay fan yu néew rek ngay gis ne commencé mi ngi dañ, mi ngi dañ. Loolu lépp tamit lay tax mu mën a dañ ba set wecc mooy jàpp ci ndigal yi. Xam ne saa boo jàppee ci ndigal yi, mbooloo mi di ay razail da nga tàqale ko ñoom, mbooloo mi di ay fadail da nga mën a takkaa, da nga leen mën a takkaayoo. Te li ëpp solo mooy jikko ju rafet. Te ni ko kenn ci mbokk taalibeem waxee, loolu day dëgg. Ndigal li muy def ci yow mooy jikko ju rafet, ndax ndigal yi moo lay raxas ay bakkan yi, mooy jikko yi ñaaw yi. Ndigal yi nag boo ko dee jëfee day def ci yow ak leer, nga xam ne boo dee jëfe ndigal yi day dugg ci sa xel raxas ko mu set wecc, dugg ci sa xol raxas ko mu set wecc, dundal sa ruu. Bu ko defee mooy tax nga mën a jëflante ak sa borom ci maanaam di sellal, nga xam ne lépp looy jëf Yàllaay tax, ba ci li nga jëflante doomu aadama yi tamit Yàllaay tax. Waaw, nga xam ne loolu ndigal yi moo koy def ci yow. Tey sëriñ bi day wax ne maanaam sayxu bi buum gim la jox ngir yóbbu la ci sa borom mooy ndigal yi. Nga xam ndigal yi saa boo jàppee te bàyyiwoo ko, fépp foo bëgg àgg ci sa borom dana la fa yóbbu. Waaw, moo tax ndigal yi mën naa jàpp lool. Di jéggalu baax ci guddal gi, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Abdou Mbacke mi nga xam ne moo sabab lii, ndax lii képp ku la ci war rek amoo ak fayam, ndax lii yërmaane dëgg la. Bokk na ci li maanaam suñu borom wax ne maanaam maa ngi toogaale ku may fàttaliku. Te sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne saa bu ngeen rombee bëri aljanna yi ni ngeen ci far. Ñu laaj ko lan mooy bëri aljanna yi, mooy fépp ñu fàttali ko Yàlla na ngeen fa teew. Kon jotaay bi ngi ñaan ci daraja yi bis bii nga xam ne bis bu dëgmal, nga xam ne bis bu màgg la ci lislaam, bis bu Yàlla barkeel. Lépp lu ci suñ borom defoon ci maanaam gaa yi fa jiitu woon, muy yonente yaag anbiya yëpp rek ci ay leer ak ngërëm, ñu ngi koy ñaan ci barke bis bi ak barke gaa yu baax yooyu te mooy mursaliin ak anbiya yi, suñu borom gën a dëgëral suñuy tànk, gën ñoo kàttanal ba ñu mën a ànd ak sayxu bi ni ko Yàlla bëggee ci biir ak ci bitti, di sax ci ay ndigalam, bàyyi tereem, yem ci loxo. Te lépp lu ñu yaakaar ci moom di ko séntu ci moom, suñu borom defal ñu fa wax suñu njort. Te itam moom lépp loo xam ne yéen na ko ci ñun rek, ñu ñaan suñu borom defal ko lu kawe suñu njort, kawe njortam ci ñun. Yàlla def ñu dëgg-dëgg yi ay muslim xaqan, def ñu ay murid saadiq ñoo xam ne dañuy seey ci saatullaahi, waaye nag Sax ci ko kennal ak di ko jaam, di ko sàbbal te jëmmam ji rek tax. Tabaarakallah.
Rahmatullahi. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo fi teew ci bis bi nga xamante ni ñu koy faral di waxee rek, bisub sant suñu borom la subhaanahu wa taala. Muy bis boo xamante ni maanaam bis la boo xamante ni dañ koo amal ngir maanaam dundal ruux yi, muy loo xamante ni mooy li nga xam moom la sayxu bi bëgg ci ay taalibeem, ñuy daje di waxtaan, di yokkante ci suñu biir ci loo xamante ni daf ñuy dolli ci ñu gën a jàpp suñu sayxu bu baax, gën a it xam fa la ñuy teg suñu tànk, ndax ñu ngi ci jamono joo xamante ni jamono ju lëndëm la. Suñu borom subhaanahu wa taala wàcce ndawam, ndax gindi gi nga xamante ni moom lañu suñu borom gindi, maanaam du suñu njàmbaarte, du suñu xam, du lenn loo xamante ni moo tax suñu borom defal ñu ko, ndax am na ñeneen ñoo xamante ni gënuñu leen, waaye suñu borom xool ñu ci biir mbindeef yooyu nga xamante ni bëri nañ lool, waaye suñu borom daan ciy tànn, daan ñuy gindi, nga xamante ni ku seer gi daal ne ay tànni tànneef ngeen, muy sunu yonante bi dafa tànn, Sëriñ Tuubaa tànn, ñu tànnaat ci biir tànn yooyu. Kon loolu lu màgg la, loo xamante ni waruñ ko fooye, waruñ ko it caaxaanee, ndax yoon bi ñu jaar nii am na ñu fi jiitu woon ñoo xamante ni daan nañ dox ba sonn ngir di ko wër, ngir rek bëgg ku leen teg ci sunu borom, yoonu sunu borom jaarale leen ci. Ñun nag ñu jug rek sunu borom won ñu ndawam, te jamono jii ñu toll am na ñoo xamante ni ñu ngi wër ndawul suñu borom waaye gisuñu ko, waaye ñun suñu borom won ñu ko. Gindi ko mu ñu gindi ci ndawam du sunu njàmbaarte, ndax suñu borom day wax ni innaka laa tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha. Ndax bu xam-xam doon tax a gindeeku, maanaam loo xam ci jamono rek am na nit ku la gën a xam lu ko ëpp fuuf te taxul mu gindeeku ci suñu borom. Am na koo xam jàng na ba dajalee tiiram waaye taxul mu gis leer ko suñu borom. Kon leer gi yàlla moom moo koy won ab jaamam, te ku ko soob rek moom la koy won, te saa su la ko wonee nag am na lum namm ci yow, loola nag léegi yow da ngay jëf. Moo tax ko seet ki doon ne suñu borom dafay dogal ci biir, waaye nag tëral saw yi ci kaw. Kon nag bu la suñu borom suubee ci yoon woo rek, xamal ne am na lum namm ci yow. La mu namm ci yow nag du loo xamante ni da ngay tëdd nelaw ba xëy suba suñu borom jox la ko. Kon bu doon loola mbir yi day yomb lool, ndax suñu borom day wax ne wax gi ngeen di wax ne da ngeen a gëm, faw ñu nattu leen ba xam kan moo ci dëggal ak kan moo ci dëggalut. Bu ko defee nag natt yooyu bu dikkee, ñi ko dëggal la ci suñu borom jublu tekkiwul ne ngir moom mu xam, moom xam na ba pare, waaye nag ngir xamal doomu aadama yi ne kii kat sama jaam bii li ma ko jox moo ko jëfal boppam. Kon nag yéen bu ngeen ko bëggee da ngeen di jaar fi mu jaar. Loolu nag nit yàlla yëpp ci lañ jaar. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa day wax ne nabbahtukum ala kaddin lii badaa xabla an ara ridan mu abadan, maanaam maa ngi leen di yee ci coono bi ma daj avant may am ngërëmul suñu borom. Kon ngërëmul suñu borom du lu yomb, du loo xamante ni da ngay dem ci barab maanaam toog ba mu neex la rek ñu daal lay yeewi, daal lay jox ngërëm ne la yàlla gërëm na. Déedéet, ngërëmul suñu borom leneen la, yoonu yàlla tamit leneen la. Yoon wi ñu ko sayxu bi teg du yoon woo xamante ni maanaam buñ lay dem ci yoonu suñu borom du loo xamante ni da ngay jaar ak say tànk, ndax boo ko waxee léegi-léegi nit ñi dañuy yéemu naan loolu nu mu mën a nekkee, fekk déedéet lu mën a nekk la. Dox la boo xamante ni doxab xol la, sa xol moo am yu mu doon bëgg, am yu mu doon bañ, maanaam ci yoo xamante ni léegi-léegi sax, ndax sayxu ba day wax ne léegi-léegi doomu aadama li muy bëgg lu ci ëpp moom la suñu borom di bañ, li suñu borom di bañ lu ci bëgg lu ci ëpp doomu aadama da koy bëgg. Loolu mooy xol bi nga xamante ni defaragut ci boo xamante ni yeewu bi. Waaye nag léegi bu ñu la yeewee ba pare lan moo la war? Mooy nga dox, mooy yow sa jëm bopp nga dox. Kon ànd gi nga ànd ko sayxu tamit bu ko jël muy loo xamante ni soobu naa rek baax na lépp dox na, déedéet, da ngaa war a jëf, ndax sayxu bi amul lenn lu mu lay jox te jëfoo ko. Kon rawante gi ñuy rawante ci mbir yi, képp koo xamante ni dalaa gën a ëpp ay leer wala mu ëpp la xam-xam, loola moom ci ab doxam la. Ndax maanaam jiw bi moom sayxu bi def na ko sab xol, nday wax de Maanaam taalibe bi mu ñëwee jébbalu joxe boppam ci njëlbeen gi, sayxu bi dafay weesu xolom ak xolom, xelam ak xolom, dem ci ruuxam, wàqante moom ak kàddu yi malakut yoo xamante ni ruu gi dana ko xam, mu jël jiw yépp daal di koy dugal foofu, daal di ko fay bàyyi, jox la nag la ay ndigal, nee na léegi jëfal. Boo jëfee nag mbir yooyu commencé di feeñ, nga xamante ne léegi kon da nga ciy déggee ne képp koo xam ne daf laa raw ci sunu borom, ci ak góorgóorlam, ci pas-pasam ak ci pastéefam, ci la la rawee. Moo tax suñ Tuubaa dafa lépp lu la yéem ci nit, jiima la mel rek nam mel, soo ko melee rek am lam am, baa sax nga am lu ko ëpp. Nit yàlla yi fi jàlloo nga xamante ni dañuy tudd seeni may muy màgg lool, di lu yéeme lool, suñu borom defal leen ba tey. Suñu borom may yooyu mu daan maye ba léegi mu ngi am, suñu borom jeexalul. Tey maam taw yam daan taw mu ngi koy taw. Ndaw li ñu suñu borom maanaam booleel maam rek misaal la ci fi mu toll nii, nga xamante ni lu tuuti rek boo ko jëfee rek moom moo lay puus yóbbu la fi mu toll nii. Nga xamante ni ndimbal dëgg moom la ñu suñu borom jox, ndax dafa bokk ci may yi nga xamante ni suñu borom daf koy maye, mooy ndaw yooyu noonu nga xamante ni mooy loxob suñu borom bi mu yoor ci àdduna ngir nag maanaam xëcc la ci boppam ngir yóbbu la. Léegi nag bu ko defee nag yow nag moo ñu des ci yow, ndax da ngay tànn dem ci sab soppe bi nga xam moo lay woo ci boppam ngir teral la, wala da ngay dem wuy ji seytaane mi nga xamante ni lim bëgg ci yow lépp mooy toroxal la. Moo tax ëllëg yomal xiyaam nit ñi buñ taxawee jàq jaaxle lool dem ci seytaane ne ko lii lépp ñu dugg yaa ngi ci dugal, danaa leen nag falaa taluumuuni wa luumu anfusakum, maam yedd leen seen bopp waaye man bu leen ma yedd, ndax suñu borom joxoon na leen ay ndaw, indi woon na leen ay ndaw ñu dikkoon doon leen woo, waaye ne yéen déggoo leen woon ne maanaam wuyu woo leen woon. Kon loolu bu boobaa saytaane tooñu la, waaye yaa tooñ sa bopp. Kon yoon yi nga xamante ni ñoom fi lañ jaaroon nañ fexe ba jaar fa. Su ko defee dox boobu ñuy dox nag di jëm suñu borom, buñ ko yàkkamti, dox la boo xam ndànk ngay def, yéenu li nga mën, doxe ni nga mëne ba keroog ngay egg. Du loo xam da ngay jug rek daal di koy saañaaxo noonu daal di dem ak moom, bu yàggee da nga koy teg. Da ngay gis koo xamante ni sax amatul naas boo xamante ni léeg-léeg mu jug am benn himma boo xam day yeewu ci moom, mu yëg ne bëgg na borom, ndax léeg-léegi ruu yi dañuy maasante, ruu gu la gën a dund léeg-léeg day romb nit rek mel na lu ko maas, nga xam dafa mel dafa yeewu am lu mu yee ci moom, mu jug nag ngir wuti loola. Bu ko defee nag léegi ñoom ni ñuy jëlee mbir mi mooy ëpp doole, moo leen di ëpp doole. Li ma ko benn waaye doon nettali benn jamono, nga xam ne dafa amoon yéene yi dem ci boromam subhaanahu wa taala, ndax lan léegi nag mu jaar ci yoon woo xamante ni bu xëyee lay lekk la muy lekk, maanaam ñam buñ aw ñam buñ ko taajee benn kudd rek la ciy jëfandikoo daal di jug. Bi mu demee ba yàgg nag mu xam ne maanaam lii mëntu ko konte, mu daal delluwaat ca la meloon. Léegi nag sayxu bi nga àndal moom dalay wax ne la maanaam day ni mu la joxee ndigal yi day wax ne sax maanaam bu ngeen ko defee ba nga xam tisbaar jot na da ngeen mën di dallu, ndax yooyu yëpp sa bakkan dafa am àq ci yow, sa ruu am àq ci yow, yooyu yëpp da nga koy jox ba mu mat. Su ko defee boo bëggee dox nag dox bi dafay yomb lool. Yàlla du ku ñuy yàkkamti, waaye nag maanaam da nga ciy demee ak teey daal. Boo ko yàkkamtee rek seytaan daf lay alawte ko. Kon daanaka foofu lañ ko yemale, sant mbooleem gaa yu baax yi nga xamante ni maanaam teew nañ ci jataay bi, ndax jataay bii nii maanaam ruu yi dañ ciy dund bu baax, ndax maanaam su maanaam yée gi ñu sayxu bi yee ba nga xamante ni ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci wax ci sunu borom subhaanahu wa taala. Am na ñoo xamante ni ña ngi ci leneen te dimb ak bërki dem ñun fa lañ nekkoon, kon gënuñu leen de, ndax sunu borom moo ubbi sunuy xombi xol ba yeeñu. Waaye nag ña nga xamante ni ña ngi ci lëndëm nga, dañ leen ñaanal suñu borom xëcc leen indi leen ci biir leer gi. Waaye bu ñu mere kenn, ndax yàlla moom dafa maandu, dafa maandu ci ay jaamam. Ndax niñ ko doon waxee, jaam bi cër yi ko suñu borom jox am dénkaan la ci moom, da koo dénk ngir mu am lu mu ci war a def. Loolu mu ci war a def nag muy bu dee xel ma nay xalaat yàlla, bu dee xol ba na bëgg yàlla, bu dee noppi nañuy diglu kàddi suñu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag bu ko deful, bu yàggee suñu borom dafay tëj li nga xamante ni mooy ab xolam. Su boobaa nag moom moo tooñ boppam, ndax bu mu taxaw ne yàlla kat bu ko sooboon maanaam mu daal di may gindi, bu ko soobutoon du ma gindi, fekk déedéet, maanaam moom moo tooñ boppam.
Am na yeneen xol yoo xam ñu ngi dund te suñ borom tëju leen. Kon suñ borom wax rek maanaam moom xol yi moo am ay xomb, te ku ko neex mu ubbiku ko, ku ko neex mu bàyyi ko mu tëju. Kon dañuy yemale foofu rek, maanaam di sant mboolem gaa yi bàyyi nga xam teew nañ ñëpp, ñu ngi leen di sant, ndax jotaay bii bu fekkoon na ñu dong la duñ ko mën a taxawal, day du mën a am. Kon képp ku fi ñëw rek, yàlla na suñu borom tëbb say xol ak sa xol ak sa xel ak sa xol ak sa ruux leer yoo xamante ni da nga ci mën a dund ba ilaa yawmi diin, leer yoo xamante ni képp ku leen gis na doon leer yoo xamante ni dafay leer ba mel na jant bi, di mën a leer laat ñeneen. Ëllëg ngeen doon ñi nga xamante ni, wala ñu doon ñi nga xamante ni ñooy tasaarewaat leer yi kaw suuf. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teewaay bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, te di leen ndokkeel tey bala àq bu baax a baax, tey jaajëfal mboolem ñi fi teew ñëpp rek, di ci jiital seen Cheikh Abdou mi nga xam ne moom lañ fekk, di ñaan suñu borom gën ñoo dollee defal mahabba goo xam ne saa su ne day tëbb ci suñ biir xol, ñu gën di bëgg Yàlla subhaanahu wa taala hubban lillah. Am yéene sax ci jëfe ndigal yi, wattandiku lépp loo xam ne ay teram la, nga xam ne suñ ngànt mënees na koo dégg. Moom mooy biñ ñëwee, bi ñu ñëw ñëwul woon ngir wut luñ wax wala ngir xool loo xam ne xañ na buñ ko doon jéem wax dana jub. Moo tax daanaka ñu teeloon a féetewoo woon diglu. Ñaareel beet, képp ku diglu da nga dégg. Moo tax biñ digloo dégg nañ kenn ku ci ne ci say kàddu loo xam ne am na ab yóbbal lay doon ci suñ bakkan. Loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax te di ko seereel suñ borom ci kenn ku ci ne sa kàddu nañ ko aake moom daa ciy téelu baree bari loo xam ne daanaka lépp day mel ne ñun ñoo ko tax a jóg. Ñaareel beet, suñ seex moo dafa lu am solo wala ñu jiitu woon, mooy doomu aadama bi war na yeesalaat saa su xëyee, mel na ku ne ci soobu bu bees. Waaye daa am lu gën a jiitu loolu, mooy doomu aadama bi dafa war di bett xolam, di bett xelam ba xam ci lan nekk. Ndax suñ seex moo da ko doon wax léegi, mooy dafa am lu la wër, mooy yitte yi, tumuxaat yi nga xam ne moom moo wër doomu aadama. Loolu nag daa bokk ci dund nga xam ne jibarul la ci sa dund, mooy waral soru heure bu fëxee am yéene jëfee ndigal wattandi koy tere, bu ca nekkee ba yàgg day gis loo xam ne lu ko cay jële lay doon te du yëg ne sax jóge na ci. Loolu nag moom mooy nit ki daa war di bett xolam, di bett xelam ci lan lay xalaat ak ci lan la nekk. Loolu nag moom mooy xëccoo gi nga xam ne moom ngay xëccoo dund gi. Léeg-léegi li la wër këf say xalaat, këf say tumuxaat, mooy say bëgg-bëgg. Léegi na nga doon passé ak ni nga doon jëfee daal lay yóbbu ci fàtte loola. Moo tax daanaka delloosi gi ñu doon delloosi baax na ci man lool te am na solo. Mu te kenn ku ci ne li nga wax jël nañ ko te aakimoo nañ ko bu baax, rawatina sëñ Maodo noonu mu defaatee seetantal ñun ñi nga xam ne dañoo fàtte, nga xam ne lu bari bari man dama ko fàtte, man xam naa damaa fàtte te nangu naa. Moo tax wax dëgg ni ma delloosiwaate ak ni ma jàngalaate aw yoon ci ma war a mën a jaar noonu ci di seetantal, loolu moom maa ngi ko ci sant bu baax a baax. Doomu aadama li gën a yomb ci ñun ñii nga xam ne daanaka ak nàmp la ci ñun, nga xam ne waxtu wi ñuy nàmp ci sayxu bi ci lañ koy amee, moom mooy mën a wax, mooy xam li ngay wax te bu la neexee doo ko waaj, man ko wax mu jub lool, jekk lool. Tarxiyaat daa am mbirum kum doon ko xam ne ci loxoom la nekk te dénk ko kenn. Waaye nag li ma gën a ñor saa su ne ci jotaay ma koy gën di séentu, te heure bu waxee ba noppi moom may gën a yitteel, ndax xam naa ne lu ma ci góorgóorlu du ma ko am, moom mooy li aju ci wàllum bakkan, mooy tarbiya boobu. Moo tax saa su ne damay ñor ci jotaay te ñi ma xam it wala boog ñu miin ma dañ may bàyyi xel ci loolu. Moo tax wax dëgg Yàlla mboolem bakkan moom ni ko benn kilifa daa waxee, loo ko wax, loo ko tuumaal, loo ko saaga doyut. Te wax dëgg Yàlla moo tax am naa yéene daal saa suñuy jotaay rek may dégg yu metti yooyu, yu tar yooyu nga xam ne dañ koy jagleel bakkan, ndax loolu man lu ma gënal la. Bu ko defee mu bokkaat ci li ñuy soññewaat, Mooy fexe ba xam ne doomu aadama yëpp mënuñoo sóobu, mooy wasul ñëpp mënuñ koo maase am, waaye nag kenn ku ci ne mën ngaa am sulxa goo xam ne day dox sa digg ak sa borom ba mën laa jural aljanna. Ñëpp day mënuñoo dund ba faatu ñëpp xamandoo sayxu bi, déedéet. Moo tax nit yàlla yëpp teeloon nañoo xam seen dund seen digg ak seen borom. Waxtu wi nekk lañ xam li ñuy liggéey, ci waxtu wi ñu toll lañ xam ne leen suñu borom booleel lañ xam. Moo tax seenu dund waxtu wi ñuy dund teewul lëndamee day bari ci gox ya ak ci àdduna bi, nit ñi dañuy gën di yées, dañuy gën di féetéerlu. Waaye nag la leen yitteel moom mooy fexe ba seenu dund moom la leen ca war seen digg ak seen borom ñu dox ci. Ñan war a liggéey tamit te def ci ñoom leer ga ñu def ko ci ñoom. Ñoom nag mën nañoo sax gën a guddi tànk, mooy ñi nga xam ne ñoo yor leer gi, mooy ñun ñii. Ndax fu baree bari ci saaxiir say tànk ma ngi fay tege, te ñoom buñ xoolee seexu bi gisuñ ko, dégguñ ko. Ñaareel bi buñ gisee seexu wala ñu dégg ko mën naa am gëmuñ ko, te mën naa am yow am na lu seexu bi def ci yow ban gëm la. Lan nga mën a jariñ yow boo noppee, lan nga mën a jariñ seexu bi ci ñi day gis? Baraa nañu war a mën a tàbbi aljanna ci doolee seexu bi, waaye nag jaar ko ci yow. Comme day génn daanaka du jar leeral, waaye am na ci lu baree bari loo xam ne léeg-léeg nit ki dana jaar ci yow, yow mi jaar ci yow, yow lay gën a gëm seexu bi ci yow, maanaam yow lay gën a gëm ci seexu bi. Ndax léegi mën naa am dégg na lu bari, mën naa am amul tawfiix xam ko, waaye balaa mën a gëm seexu bi faaw yow lay gën a gëm. Léegi gëm googu lan la koy jariñ, lan ngay liggéey ci moom? Mooy li genn kilifa doon wax, mooy njëkk ngay ñëw démb ba bëkki démb mënoo woon a wax wax ci, mënoo ko woon a jëfe, mënoo woon a teewlu, mënoo woon a seetantal. Kon loolu du say bagage, bagage jàmbur la. Lépp loo ci mën a wax ba mu yëm nit ñi amul benn njariñ, ndax léegi ba léegi loolu seexu bi moo ko def ci yow. Waaye nag bi nga noppee nag, bi mu defee loolu ci yow ba noppi, lan nga def ci nit ñi, lan nga def ci nit ñi? Moo tax tësiir boobu lu am solo la, moom ñu bañ a tàncu yëf yi di yem ci ñoom, waaye ñuy fexe bay jeexitalaat ci doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi leen di gis. Te jeexital boobu li ci ëpp solo mooy baraana nga romb nit, romb ga nga ko romb moo sabab ak texeem, parce que bàyyi nga ci moom loo xam ne ca la jaaree lu baree bari. Su fekkoon bakkanam tàmmal na ko ba mu koy jëfee, su ko dee jëfati xelam du dal, te gis gam lay gis a tax. Li ma bëgg a wax foofu mooy ñu gën a góorgóorlu ñun suñu bopp ba mel noo xam ne xamatu naas bi danañ jikkoo ci ñun jikko yu bari yoo xam ne mën naa sabab seen texe ci buñ dëjëwu def sayxu bi. Loolu mooy li ñuy jariñ ñun, nga xam ne ñun buñ jariñoo ci sayxu ba noppi moom la ñuy jariñaat doomu aadama yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يا من تحب العفو آمالي ببابك فاعف عني. تتزاحم الخفقات أسرابا على شفق التمني. هذا مقام الموح بين يديك دمعي لم يخن، وكأنه نغم جرانا حينما أبكي أغني. يا رب تعترش المدى ملء الفؤاد المطمئن. أدعوك كم أدعوك يحدوني لبابك حسن ظني. خذني إليك فإنما دنياي توغل في التدني. عبد أنا، كل أنا، ماذا أنا إن لم تعين. يا من تحب العفو آمالي ببابك فاعف عني. تتزاحم الخفقات وسرابا على شفق التمني. هذا مقام الموح بين يديك، دمعي لم يخن، وكأنه نغم جرانا حينما أبكي أغني. يا رب تعترش المدى ملء الفؤاد المطمئن. أدعوك كم أدعوك يحدوني لبابك حسن ظني. خذني إليك فإنما دنياي توغل في التداني. عبد أنا، كل أنا، ماذا أنا إن لم تعين. يا من تحب العفو آمالي ببابك فاعف عني. تتزاحم الخفقات وسرابا على شفق التمني.